Macha Allah, 88 la 628 19 05, 88 628 81 08. Ki nu àndal ci son bi mooy Ngoone Njaay Géwél, ndax xam ngeen rukk laalo, man de xaw ma ko. Macha Allah, xam naa ne sama invité bi mu nga ca yoon wa, waaye Mina Séeréer ma ngi nii toog ci studio bi. Macha Allah, xam naa dama koy bàyyi rek mu daal di nuyoo, ñu daal di doxal tuuti, daal di xaar bébé Souan. Waaw, noonu lay demee rek, yaa ma gën a xam. 88 la 628 19 05, 88 628 81 08, foofu ngeen mën a jaar ngir mën a participer ci émission bi. Kilifa gi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la bëggee.
Waaw, kilifa gi, maa ngi lay dellu ziar bu baax, lay jaajëfal lu bëree bëree bëri, di wax ne rafetlu nañ émission bi trop, wax dëgg si Yàlla.
Jaajëf.
Bi mu ñëwee wax ma ko, man ko incha Allah dinaa la accompagner ñu dem def li nga xam ne moo di émission Baol Média. Fii nag du ma fi gan. Nuyuwaat ñëpp nag. Yaakaar naa ba ma fi ñëw Cheikh Noble mu ngi fi woon. Waaw, di nuyuwaat ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy teewlu bu baax a baax a baax. Kaddu gi nag ci Salmon la, from Mbacke Baol. Di leen jaajëfal bu baax.
Salmon, artiste bu mag bi, borom tableau caabi, di ko béggee bu baax a baax, di ko kontaane. Mu nekk ki nga xamante ne nii mooy Mina Seeru Bébé Zou, di ko kontaane wu lu bëree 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 bëri. Xam naa ne di ko xaaraale rek ci émission bi, xam naa ne mi ngi ci yoon wi. Xam nga Touba ak Mbàkke moom, soo déparé fu mel ne alom nga pour nga agsi fii tableau caabi day mitti, ndax transport bi doxut, demul dikkut, danaan tacc rek. Am na si ñoo xam ne nii bu ñuy wàcc dañuy jël moto Jakarta pour mu mën a gaaw, wala ñu jël taxi. Mais le temps que loolu moom, boo duggee ci yeneen yi moom, ci àll bi ngay fanaan. 88 la 628 19 05, 88 628 81 08. Émission Yoor Yooru Ndaanaan yi la di am ci rajo Baol Média FM 88.5. Di bëgg ku lu ko xamante ne ni yaa ngi nii bàyyi xel rek ak foo mën a nekk, di la ziar baax, di nuyu ràbbkat yi sur rabal yi, waa Caali sant Yàlla, ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax. Tafa Fay, sama nijaay Papa Ndiaye, Papa Ndiaye mu ndaw, Malick, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax, seeni mu ndaw ak ki nga xamante ne nii mooy Baye Paate, di leen bëgg lu bëree bëree bëri. MC Fadal di bëgg kullu koo xamante ne nii rek yaa ngi déglu émission Yoor Yooru Ndaanaan yi, foo mën a nekk, moo xam nga ni déglu ci FM bi wala suñuy plateforme digitale, Facebook, YouTube ba Instagram ba ci TikTok bi sax, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax a baax. 88 la 628 19 05, 88 628 81 08, ñu daal di doxal. 88 la 628 19 05 moo tuuti rek, su ko defee ñu daal di continuer. Xam naa ne sama xarit baa nga ca yoon wa, waaw, léegi mu agsi incha Allahu rabbi. C'est moom, maa ngi lay siyaarewaat bu baax a baax a baax, di leen bëgge. Xam naa ne yow yaay ménagèru Bébé Zou, ndax nekk ménagère yomb na lool tamit?
Waaw, ci kàddu gi Salmon la. Nekk ménagère yomb na, yombut. Mais boo nekkee ku bëgg, nga nekk ak moom yomb na. Mais soo nekkee ku bëggul nag moom, nekk ak moom yombul. Ndaxte du la déggal, te itam loo wax du ko def. Kon su boobaa du yomb. Mais bu fekkee da ngaa nekk koo xam ne am na bëgg-bëgg, du loo wax rek day yomb.
Dëgg la.
Ci kàddu gi dañ ci jaalewaale suñu mbokk artistes yëpp. Muy suñu kilifa gi ñu ñàkk, muy Pape Demba Lam.
Pape Demba Lam.
Ñu koy wax bàcc. Mu nekkoon daaray Kocc gu mag gi. Génn àdduna ci fan yi nii.
Ndeysaan.
Ñu koy jaalewaale kulukum rek ku di artiste, muy musique, muy ci fànn boo yëngu rek. Ñu ngi la koy jaale bu baax a baax a baax. En tout cas nekk ménagère yomb na.
Yombul.
Ci fànnam yombut. Ndaxte gis nga yëkk sax boo ko jiitalee bu ko ta jaar fi yoon wi nga bëgg mu jaar.
Da ngay sonn.
Karkarloo waaye bëri rek.
Yii moom koy gars yi léeg-léeg ñu jiital yëkk woo xam ne nii fu ne lay jaar.
Jërëjëf, wante gis nga yëkk wu xiif, boo ko dàqee rek xam na fa mu jëm.
Dëgg la, waaw, wu xiif.
Waaw, loo xiif.
Gars yi de nee na la dàqal mu naan kooku marut. Dàqal mi ngi koy naan moo mar.
Jërëjëf, kon noonu la demee.
Macha Allah.
Yàlla nattoon nañu nag moom ak keneen la. Wax dëgg sa Yàlla ñu ngi topp samay ndigal. Et tout, man même musique laay def comme ñoom.
Dëgg la, waaw.
Mais man damaa jël sama lépp teg ci suuf, bàyyi leen pour ñoom ñu doxal.
Man dama laa déglu sax, man déglu naa la, daje nañ théâtre Verdure bu Mbàkke. Macha Allah, mais ba nga presté moom, ah, am na solo daal, am na solo. Xam naa ne xale yi moom demoo bàyyi ko, demunu bàyyi ko ak yow, waaye yow it demoo bàyyi ko ak ñoom. Xam naa ne la ngay jàmb. Macha Allah, am na solo daal.
Ah, nañ leen jàppale rek. Di wax ne bu ñëpp defee ni comme yéen, dafay naataange yi dina gën a law. Ndaxte dañ ne gàncaxub xale mu ngi ci naataange ak mag.
Dëgg la.
Te bu mag mi jàppalee xale yi rek, Ci ndox ma ñuy arrosé ci mbégte. Yaakaar naa ren ya dina gaaw meññ.
Dëgg la, loolu am na
Ku ci mel ni Baol Média tey jii nii, nii muy doxalee xale yi, bu ko ñëpp doon doxalee, yaakaar naa Bawol du am benn problème.
Ndeysaan, dëgg la.
Kon xale yëpp dinañ xam fi ñu war a teg seen tànk. Wante bu fekkee xale day nekk teel teel bëgg benn affaire di def, dimbale woo ko, jàppale woo ko, wane woo ko itam ci lu muy def, kooku bu yàggee day dem boo wax ne Bawol du waaja.
Waaw, dëgg la, da ngay dem ba tayal.
Day dem ba tayal.
Parce que booy def dara te kenn jàppale wu la, kenn encouragé wu la, pour nga tayal day yomb. Waaye Baol Média nag moom doxewul noonu, mi ngi ci xale yi rek di leen defal lu am solo, macha Allah.
Ndeysaan, damay wax ne yéen yéenay ñun, ñun ñooy yéen. Yéen a ñuy woo ñuy wax. Nit ñi ñoo leen di déglu, ñun ñuy wax.
Dëgg la.
Kon ci kàddu gi nag Salmon la quoi, mais wax bi demeewul noonu.
Ndeysaan.
Mënul wax. Waaye day fortaatu ay wax di wax.
Yéen artistes yi mën ngeen a wax de, xanaa kay léeg-léeg kay da ngeen di ñëw ne man maa wax nangam sangam, mais lu waay wax ngeen tontu ba wër.
Xam nga, dafa am lu neex. Muy jël sa dëkk, tuddee ko sab rajo. Ba pare ànd ci ak mbégte.
Jël sab dëkk.
Tuddee ko sab rajo.
Jël sab dëkk tuddee ko sab rajo.
Waaw, boo ma laajee ma firndeel la.
Waaw, aca doxalal, yow laay déglu, yow laay déglu.
Xam nga tey jii boo génnoon ñu ne Bawol, fan mooy Bawol? Boo génnoon tey jii ñu ne Bawol, dañuy wax ne fan mooy Bawol?
Fan mooy Bawol?
Waaw.
Ça va.
Ñu ne Mbàkke. Nga dugg biir Mbàkke. Nga ne dama am benn rajo bu may laajte, ñu ne Bawol Média. Kon ñëw na ci biir dëkk bi. Waaw, léegi nag kon ñoom ñaar boo leen boolee mooy lépp rek.
Mooy lépp.
Waaw, moo jël sa dëkk, tuddee ko sab rajo.
Tuddee ko sab rajo muy Bawol Média.
Bawol Média.
Ndeysaan.
Mbàkke nga nekk.
Mbàkke nga nekk, waaw.
Te ñun ay 100% Bawol Bawol lañ. Dara di ko dindi. Di nuyuwaat bi waa mi nga xam ne mi ngi doog a yegg si. Moom émission bi. Mais respect bi nga xam ne moom la ñuy jox askan yi moo tax bëgguñu woon émission bi retard ci dara. Mais comme moom ñëw na, dañ koy jox kàddu yi moom mu artu. Mu bàyyi ko ak lépp.
Dëgg la, macha Allah.
Jaajëf.
Loolu am na solo, macha Allah. Yéen a ngi ci rajo Baol Média FM 88.5, nekk fii ci Mbàkke tabla caabi xàll wa dëgmal dëkk bu sell ba di Touba, di bëgg kullu koo xamante nii rek yaa ngi bàyyi xel rajo bi ak foo mën a ne di nu teewlu, moo xam ci ngeen ñuy seetaan en direct Facebook wala YouTube, wala ñi nga xamante ne nii ñoo ni déglu ci FM bi, fréquence bi gën, fréquence bi wóor, 88.5. Waaye émission bu mag bi la, émission Yoor Yooru Ndaanaan yi di am ci rajo Baol Média FM 88.5, 11h jàpp 13h. Xam naa ne sama invité bi moom, xam naa ne sama mbolde gi may teg foofu, nga xam ne ku tardé dama la ciy dóor ñetti yat balaa dara xew, da ngeen ma koy jotli foofu rek, sama kuuru Baay Faal gi ne foofu, jox leen ma ko. Sama xarit bi, sama jigéen bi, sama artiste international, maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaare. Bébé Zou, ça va?
Ça va bien, Modou Bale, maa ngi lay sant di la gërëm.
Jaajëf.
Di la nuyu, di nuyu sama manager Salmon, maa ngi koy sant di ko gërëm, macha Allah. Retard bi nag gënalu ma, c'est que dama nekkoon ci kër ga di liggéey yooyu noonu, yaa am gën a xam. Maa ngi sant Yàlla di julli si yonent bi, sallallahu alayhi wa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu sama yaay. Di ko nuyu bu baax, di ko sant, di ko gërëm, di nuyu sama papa. Di nuyu suñu waa kër yëpp daal. En tout cas maa ngi nuyu waa Mbacke Bawol. Di nuyu waa Sénégal, maa ngi nuyu ñëpp daal en tout cas.
Ku lay teewlu rek.
Maa ngi nuyu képp ku may teewlu rek si rajo bi di Baol Média FM. Di émission bi di Yor Yoru Ndaanaan yi, macha Allah. Modou Bale, Modou Bale, yaa ma gën a xam, sama xarit bi, sama doomu ndey, sama góor, sama lépp daal en tout cas.
Loolu am na solo.
Nit ku baax la, macha Allah. Maa ngi koy nuyu di ko gërëm, di nuyu ñi ma fi fekk ñëpp. Macha Allah.
Ndeysaan, am na solo, nuyoo bi matale na, am na solo. Xam naa ne da ngaa sonn nag, da ngaa sonn ci yoon wi ah.
Ay tooñ.
Lan moo la tardeel? Maanaam yow kañ nga départ ak foo jógee ba tardé nii?
Touba laa jógee, Touba Dar Tamsir laa jógee. Fii nii sama kër bàjjan. Foofu noonu laa jógee, te foofu dafa xaw a sori moo tax.
Touba Dar Tamsir.
Waaw, foofu laa jógee. Après nag démb dañu amoon benn xew si kër guñ takkalool, xam nga rek. Gan ñeeg yooyu noonu. Après ma xëyoon di liggéey. Ma xëyoon di liggéey, mais tey sax jàngiwu ma parce que 10 heures laa waroon dugg moo tax, te xam naa su ma jàngee war a ñëw 11 heures du sotti, mooy loolu.
Léegi da nga bàyyi école bi mu sedd sedd daal tey. Tey maa nangu maa jël place su école bi ah.
Waaye gis nga tey moom mooy loolu. Yaa nangu place école bi. Mais nag garaawul, on va gérer.
Xanaa bi ngay ñëw da ngaa sol jàllaa bi.
Waaw, dama sol jàllaabe, après bu may waaj a egsi laa koy door a lii dindi. Waaw, borom Jakarta bu ma doon jël si sax mooy loolu, dama ko woo ba sonn, moom it maa ngi koy sant di ko gërëm, mi ngi fii.
Waaw, loolu moom am nga ci ay morom yu bëree bëri yoo xam ne nii bu ngeen di départ di ñëw da ngeen di sol jàllaabe bi, bu ngeen ñëwee def lu leen saf. Loolu yéen la ak siñ bi yéen laa ko. Macha Allah, am na solo ci invitation bi nga xamante ne ni def naa la ko, waaye nga ñëw bàyyi lépp yow ak sa ménagère. Ngeen ñëw wuyu si ñu war a ànd ak auditeur ak auditrices yi ngir ñu mën a def émission bi. Macha Allah, am na solo. Lu ko xamante ni rek yaa ngi ni bàyyi xel, mën ngeen a jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 81 08. Bàyyi laat ñu ngi, maa ngi lay nuyu baax a baax, nuyul ma Mor Kanji ak yaa Fatou Mbaye soldaaru Serigne Saliou Baye Kanji, Awa ñi ngi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëgg baax a baax ak Khady Ngoma, di leen kontaane lu bëree bëree bëri. 88 la 628 19 05, 88 628 81 08, 88 628 19 05, 88 628 81 08. Baol Média FM, émission Yor Yoru Ndaanaan yi. Dañ lay bàyyi nga daal di présenté wu, wax sa tur, sa sant, yow yaay kan, maanaam wane sa bopp balaa kenn présenté, yow nga présenté sa bopp.
Non, Modou Bale, yow tooñ kan nga.
Waaw, man kay damaa mën a tooñ, man rek tooñ rek laay def.
Mais duma la wax dara, damay bàyyi ba ñu pare lu may lijjanti.
Buñ paree ñu réglé ko, ñu réglé ko ci suuf, amul benn problème.
Macha Allah, man la Biba Chou. Benn artiste. Nekk xale nag, nekk ci yoon. Nekk ci carrière daal en tout cas. Di séentu lu kawe sama njot daal ci sama kanam, fi ma jëm sama kanam. Parce que tey daal en tout cas fu ma tollu rek, fu ma mën di tollu rek, sama yaay moo tax ma tollu fa. Sama yaay en tout cas aw ma fayam, aw ma fayam, mënuma sax di wax ci moom parce que su ma waxee ci moom rek sama xol day tooy.
Ndeysaan.
Ah moom man daal mooy loolu, di nuyu sama papa bu baax, di ko sant, di ko gërëm. Di nuyu waa Mbacke Bawol yëpp, di nuyu sunu waa école lycée Borom Belel.
Lycée Borom Belel Foofu ngay jàngee?
nekk côté préfecture. Waaw, foofu laay jàngee. Première laay def.
Mais tey maa lay jàngal.
Non, waaw, baax na. Nangu
Wala yaa may jàngal tey, yaa may jàngal.
Non, nangu naa, loo ci def rek noonu la.
Macha Allah.
Di nuyu waa Mbacke Bawol yëpp, waa marché Mbacke, waa marché Mbacke. Di nuyu ñëpp daal en tout cas. Waa Mbacke samay fans lañ, samay soppe lañ. Mooy loolu daal, bëgg nañ ma ba ma xam ko.
Ndeysaan.
Te teg si dañ may taxawoo si côté bu nekk. Aw ma seen fay daal, di nuyu ñoom kii tonto Pape, ki may jàngal tailleur fii nii marché Mbacke Bawol, su ma teelee wàcc ak yooyu wala su ma amee fête yooyu noonu. Macha Allah, di ku baax nag, aw ma fayam. En tout cas xam naa ne nu mu ma bëggee ak nu mu may toppatoo, bu ma génnee mu di ma woo, di ma nemmeeku. Mën naa ne sama yaay bu ma jur sax du moom daanaka presque du ko defee noonu. Parce que moom chaque jour daf may woo. Yaa ngi si jàmm yooyu noonu, taxawoo ma. Comme taxawaayu papa daal.
Ndeysaan.
Nuyu ñoom Baba Diop. Ñoom Mën Ndiaye. Di nuyu ñoom Ndiaye, ñoom Modja, tonton Jal. Ndey Fatou. Di nuyu sama maam jooju nekk marché. Di nuyu waa marché yëpp daal en tout cas. Di nuyu ñoom Mamoun, ñoom pël bi yaam gën a xam. Ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu, samay soppe lañ. Di nuyu Baba Diop kii.
Baba Diop.
Di nuyu Modou Gaye.
Modou Gaye.
Oustaz Moussa ak jinax yi, kooku dama kaay.
Mbaaru monsieur jinax yaa. Aha, balaa loolu, kañ nga dugg ci carrière musicale bi nga xamante ne nii ci nga nekk nii di ci bay sawar?
Carrière bi moom yàgguma ci. 2022 bi passe rek laa si dugg, décembre. Mën naa ne le 19 xaw ma le 18 yooyu noonu ci laa commencé di def ay répétition, di gëstu pour boo bëggee nekk artiste ak yooyu noonu, ban yoon ngay jaar pour lii ko, pour doon ko. Après ma am ay nit ñu baax nag, ñu ma teg ci yoon bi, yoon bu baax. Doon ma yóbbu may répété. Di muy M2B fii la dëkk, tableau caabi. Moom laa njëkk a lii, moom laa njëkk a xamanteel moog wiis. Ñu di ma jàppale may dem ay répétition ak yooyu noonu. Bind sama benn son. Après ci laa ko répété ba mu mokk, doon na ma yóbbu sax fii ginnaaw Mbàkke, foofu noonu ci àll bi, may répété vague yooyu noonu.
Di defar baat bi.
Waaw. Après nag le 22 décembre ci laa door a demee studio Magic Music.
Di ko toj.
Maa ngi leen nuyu di leen sant, macha Allah. Seen label bi am na solo trop. Si laa demee le 22, si laay door a, c'est la première fois ma kale son. Muy fenee Magic Music.
Seen concert bi sax fan yee la woon le 13 mai, dafa fekkoon ma génn.
Xanaa da ngaa kii sax, sa xol daa sedd wala da ngaa bëgg a jooy?
Waaw, sama xol moo sedd ainsi bi mënuma sax wax, dama kontaan daal. Dama kontaan, macha Allah.
Da ngaa bëgg. Maanaam yow, carrière musicale bi nga nekk, da ngay rap wala da ngay woy mbalax wala lan ngay def?
Man nag wax dëgg Yàlla mbalax bi moo ma gënal. Parce Waaw, man mbalax laay def.
Mbalax bi.
Mais des fois nag damay rap, des fois nii rek. Am na texte rap yu ma bind lii, yu ma bind ba pare sax, mais dugalaguma ko, kaleeguma ko. Dama si nekk nii di ko liggéey. Waaw. Mais mbalax bi nag moom moo ma gënal. Mbàkke Bawol nag nee nañ ma sama style rap la gën a nirool. Def damay génn sax ñu di ma wax rappeur bi, rarement lañ may wax mbalax maan, rappeur rek lañ may wax. Mooy loolu.
Dëgg la, macha Allah, am na solo. Boobu ba léegi bi nga ci nekkee, comme ni nga ko waxee, yàgg na yàggut, amagut benn temps bi, mais ñaata son nga defagun?
Es bi ñaari son rek laa defagun. Ñaari son laa defagun. Première son bi, titre bi À l'infini la. Après li ma la wax rek, le 22 si laa ko kale si label Magic Music bi. Le 23 si lañ ma invité benn concert Mbacke Xewar. Concert Diallo Jéeri, foofu laa njëkk a joué ci sama carrière. Après nag ci laa door a continuer, mooy loolu, concert bu am le plus souvent Mbacke, Kaolack, dañ may invité daal.
Daa yaa ngi def tour daal. Yaa ngi dem ci concert yi, gaa yaa ngi lay invité, ngay prester affaire yooyu noonu.
Waaw, tey jii rek ñu ngi ma doon wax benn concert fee ne Daara Jolof. Mais xam naa mooy loolu.
Beneen son bi ci des moom nan la tudd, deuxième son bi?
Deuxième son bi.
Ak kañ la génn?
Deuxième son bi, titre bi lii la, Bul changer.
Bul changer.
Son mbëggeel la, waa.
Xanaa boobu dafa am sa benn copain boo ci doon waxal bul changer, xanaa da doon doxal di la teg fu kii ba mu yàgg mu daal di ko changer ak yooyu noonu.
Non Modou Bale, yow tooñkat nga, man joobeewu ma noonu tam, man nekkuma sax si yooyu noonu, affaire copain yi day xaar.
Kon bul changer gi lan moo ko indi kon?
Bul changer, c'est que mooy loolu, góor ñi laa doon waxal rek ak jigéen ñi, son bi moom. Pour te dire vrai, ñëpp a ko moom. Góor ñi ak jigéen ñi yëpp yaa am gën a xam.
Képp kuy changer rek yaa ngi ci biir. Képp kuy changer yaa ngi ci biir.
Waaw, son bi nag génnagul sax, dama bëggoon, Dakar la nekk si label bi foofu noonu. Après fan yëpp maa ngi fay woote nag pour ñu envoyer ma ko, mais kooku noonu xam naa day occupé chaque jour. Moom moo la tudd, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax. Seen label bi label bu am solo la, Dakar la nekk, Kër Massar. Boo passé Brioche Dorée bi. Di nuyu ñoom Emra, ñoom Tubi. Di nuyu borom rasta yi. Ñoom ñëpp daal maa ngi leen di nuyu, di nuyu kii El Hadj. Mi nga xamante ne bi ma demee Dakar pour dugal son bi, këram laa nekkoon, mu di ma toppatoo. Lépp lu ma bëgg suba ba ngoon jot daal mu nekk si di ma conseiller. Dëkk si di ma conseiller, di ma wax aar bi boo si nekkee yooyu noonu. Macha Allah daal maa ngi koy nuyu te maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax, moom itam artiste théâtral la. Day joué ji Dakar, partout dans le monde day joué, macha Allah. Maa ngi koy sant daal di ko gërëm, di nuyu seen waa kër yëpp, magam yeeg rakkam yi, papam, yaayam, ñëpp maa ngi leen di nuyu, macha Allah.
Macha Allah, am na solo. 88 la 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 81 08. Ku lu ko xamante ne ni rek yaa ngi bàyyi xel émission Yoor Yooru Ndaanaan yi te bëgg a participer ci émission bi, mën ngeen a jaar ci 88 628 19 05, 88 628 81 08. La tant que may ñëwaat ci Bébé Zou, damay jokkoo ak ki nga xamante ne nii moom mooy ménagère am, ñu waxtaan tuuti rek. Ndax sa artiste bii nii, gis nga ay qualité ci moom yoo xamante ne nii maanaam war naa mën a am lu kawe sa njort ci moom?
Waaw, am naa ko. Am naa ko itam te am naa ci 100%. Ndax nit ki, nit su wanee bëgg rek, jot na nga am ci moom confiance. Yaakaar naa man Salmon, képp koo xam ne xam nga ma ci Bawol, xam moom ma ci ñàkk fayda. Jotaay bu ma dem sax bu nekkul wàllum aar du ma ci toog. Man loolu Yàlla na toll ma ko. Baol Média bi dafa nekk sama rajo. Mais bu fekkoon ne beneen rajo la, du ma ñëw sax.
Ndeysaan, dëgg la.
Kon boobaa moom la ñu invité, damay bàyyi. Su ñëwee après sama appel dinaa ko def. Mais à part loolu dama ci defaat leneen. Ndax moom xam na. Nit nag, nit mooy sama ménagère, waru tax lu ma neex def. Da ngay gëm ne àdduna ñëpp say ménagère lañ. Ndax ménagère ci fànnum yi rek lañ ko soxla.
Dëgg la.
Muy ma ne ma def loo xam ne naka sa du noonu la, mu orienté ma.
Ma am texte yu ma war a def, bind ñëw jox ko ne ko xoolal lii ndax baax na. Mu la génnee lii, dugalal lii.
Dëgg la.
Mu dekk ay kàddu yoo xam ne bul nangu mukk muy doon yu vulgaire. Te suñu Bawol bi daf cee bëri.
Waaw.
Dañuy dégg wooy woo rap boo xam ne dafay tegu ci yoon yi ba nga ne nii la.
Mu jàdd mbooy gi.
Jàdd mbooy gi. Da ngay rap, nit ñi dem ba di la déglu, nga dugal ci saaga wala nga wax ci loo xam ne et alors que ne loolu maanaam dafay am lu mu lay lu muy wàññi ci sa Te gis nga, bu fekkee da ngay rap te nit ñi dégluwuñ la.
Lu muy wàññi ci yow, dëgg la.
Et alors kan ngay rabal?
Xaw ma ko de.
Musical nit ñi ñoo ko moom.
Waaw, parce que Bëy yeeg mbaam yi déglu woon ay rap.
Population ñoo ko moom. Dégluwuñ ko, xamuñu li ngay wax. Yaa ngi rap, gis nga muuma ci li nga ko mën a liyaar. Mooy maanaam ci théâtre.
Ci théâtre.
Théâtre nga mën a toog di liyaar nii. Mais muuma ki nga xam ne daf ko judduwaale. Mënoo toog jàkkaarloog moom di woy di wax ak sa gémmiñ muy xam li ngay def. Jamais, mënul nekk.
Dëgg la.
Théâtre bi nga xam ne ñun ñoo ngi koy def sax. Mu nekk audiovisuel. Muy série yi di daw nii. Ñu bëri dañuy am problème mu. Comme tey jii muuma bi mën a comprendre kii li muy def.
Dëgg la.
Mais bu fekkee théâtre sur scène la, automatiquement day kii ki nekkul muuma ak kii muuma dañuy xam kii li muy def quoi. Mais moom am na bëgg-bëgg. Am na itam fu mu gis ne fii la war a tëg bëtam. Kooku boo ko amee rek, nit ki dafay am confiance yow. Boo jàddee yoon ma orienté la. Déggoo ma orienté waat la, déggoo, ah wax dëgg si Yàlla ba ngay ñëw ànd neex na lool. Waaye nga tàqali ko itam jafewul.
Dëgg la.
Dama lay wax ni la nii laay doxalee sama yëf. Boo nekkee ci ñàkk fayda, ma bàyyi la nga dox ci ñàkk fayda. Da nga daan musique te xamoo ma. May musique te xawma la. Nga bëgg ñun suñu carrière dem, moo tax nga ñëw ne kaa ñu ànd def. Moo tax boo ma nangulee day yomb, soo ma bañalee, ah mën nga ne ma yaay sama ménagère, ma ne la waaw de. Waaye wax dëgg sa Yàlla doonu ma ko. Te itam du ma la handicapé.
Ndeysaan.
Te am na bëgg-bëgg bi moom. Man damay def tournée bu ma am bu ne yi muy wax ni yëpp, muy Kaolack, muy Dakar ak yëpp yu mën di doon. Man dañ may woo, man la ñuy invité. Ma jëlaat turam joxe ko.
Ndeysaan.
Pour moom mu def prestation. Mais damay dem ba début à la fin, su ma àndee ak moom dañ naan ma Salmon yow doo ñàkk prestation, nangu nañoo dugal yéen ñaar ñëpp. Ba ci programme mu cun bitig bi noonu la demee. Ak bu Kaolack bi ak yeneen ak yeneen, damay dem ñu ne ma su ma joxee turam. Ñu ne ma Salmon yow force nga def prestation. Ma ne leen man de bu fekkee bëgg ngeen ko kon dugal leen ñun ñaar. Ci la ñuy jël dugal ñu ñun ñaar mu def prestation.
Ndeysaan.
Mais loolu yaram ak tegginam moo ko may. Mais tey su ma neexoon mu nekk sama manager, mën naa di dem di tourner ji toog bàyyi ko fii muy toog. Te pourtant bu ñuy dem man amul benn programme bu may dem kenn yëkkati xaalis ne ma am. Bu ñuy dem man maa fayal sama bopp, fayal ko ak keneen ku mu mun di àndal.
Dëgg la.
Mais respect bi nga xam ne jox na ma ko moo waral loolu. Mais su ma la neneen du ma yëkkati un franc ba di ko ko jox. Mais daal na Bawol gëm ne nañ ko jàppale. Même du moom kese sax, mais fils si yi nga xam ne ñu ngi Bawol.
Waaw.
To bëgg Bawol jëm ca kanam.
Ñu daal di yóbbaale mbokk mi, 88 la 628 19 05. Salaamaaleykum.
Bége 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 bale.
Jaajëf jaajëf Baye Laat.
Ñu ngi ziar gaan, naka la?
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax gaan.
Maa ngi lay bëgge lu bëree bëri.
Di rafetlu émission bi gaan.
Jaajëf.
Wax dëgg Yàlla tegu na gaan.
Jërëjëf Baye Laat, jaajëf.
Ma gaan ngi nii di ko teewlu, muy neex di kuul di baax, yaa ma gën a xam.
Foo ni teewloo ni?
Bon, man instant bi nag maa ngi Kolda quoi.
Ah, Kolda.
Toog ak sama gars yi ay ñoom Sama Baye Sall Ndayane.
Baye Sall mbokk.
Mbokk a ngi.
Ah, ak ana sama waa ji Ousmane. Ousmane Samb.
Maa ngi lay ziar.
Jaajëf mbokk, maa ngi lay bëgge.
Naka taw feex yi?
Mbaa yaa ngi si jàmm, Baye Sall?
Waaw, maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Maa ngi lay bëgge bu baax a baax, séeri Maam Jaara.
Waaw, noonu la demee nag, lépp jàmm ah.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Ñu ngi rafetlu affaire bi bu baax a baax.
Mais wuy ma Modou, Modou.
Waaw.
Dama am sama benn gaan ma toogal Seex.
Ah.
Copain bi gaan yow rek lay bëgge gaan, xaaral jox la ko mu bëgge la.
Waa, jox ma ko, waaw. Jaajëf.
Waaye baax, ziar nañ la, bëgge nañ la.
Seex bi, maa ngi lay bëgge.
Ci la jox sa wàccuwaay bu mat sëkk.
Ndeysaan, jërëjëf.
Waaw, booba léegi nag am na Yàlla dogal nag gisante bi, déggante bi nii, mais gisante amagul.
Dëgg la.
Yàlla na Yàlla def xéewal ak sutura, li nga def soxor na bàyyi yaa ngi bomb.
Ndeysaan, jërëjëf.
Wóor na borom daaru wuy ma Fall, man du ma waxantu, man boo bombutoon rek ma ne defoo fi dara, wóor na Sëñ Tuubaa, li nga def rek moo naas ma wax ko.
Ndeysaan, jërëjëf.
Waaw, man moom nekk lu ma fi kenn, man ku fi def lu naas tamit maa ngi sa ginnaaw, ku fi def leneen tamit man de ma nekk ci leneen.
Ndeysaan, jaajëf jaajëf.
Wóor na borom daaru, Yàlla na Yàlla jàpp taxawaay, yokku baat bi.
Amin, amin yaa rabbi, allahumma amin, amin.
Ñu dem ba di la dégg fu gën di kawe.
Amin yaa rabbi, amin, amin.
Waaw, léeg-léeg xam nga nga laal Baye Fall yi, maam Cheikh Kolda yi, xam nga bul fàtte léeg-léeg.
Waaw.
Maam Cheikh Kolda bi.
Incha Allah, yow loolu da lay dal.
Ñu gën di yaatal, léeg-léeg naa jot sa numéro bi sax nii nii, xam nga.
Waaw.
Waaw.
Loolu da lay dal bu soobee Yàlla, loolu amul problème.
Dara papa, ñu ngi sa ginnaaw.
Amul benn problème.
Mais wuy ma Modou.
Waaw.
Allo.
Waaw, allo, waaw.
Ñoom nu ko waxee nii noonu la demee, gars yi di ñuy seetaan émission yeeg yooyu, dañoo yaa ma gën a xam quoi, tilté.
Ndeysaan.
Allo.
Allo, waaw, bàyyi laat, maa lay dégg bu baax. Ndeysaan, wàññeeku na, maa ngi koy bégge bu baax a baax, di ko kontaane lu bëree bëree bëri, muy Baye Laat Ñing nekk foofa ca Kolda. Waaw, Baye Laat Ñing sa doom baay mu nga ñuy wooyee foofa ca Kolda, di nuyu Baye Sall mbokk Ousmane ak Cheikh moom nga xamante ne ni moom la ñu jox mu ni safoo fu ñu toll. Xam naa ne ñoom ñu nga ñuy topp ca YouTube ba wala Facebook ba di ñu seetaan foofu en direct. Ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax. Rajo Baol Média FM international la. Ku lu ko xamante ne ni yaa ngi ni bàyyi xel rek te bëgg a participer, mën ngeen a jaar foofu 88 la 628 19 05, 88 628 81 08. Yaa ngi woon fu ama am solo. Fi nga doon waxee ci ñi nga xamante ne ni ñooy def aar ci dëkk bi ten war leen a jàppale, te jàppale gi demewul noonu.
Waaw, c'est que fii lu ñu bëri lu ñuy trompé. Muy que ni jàppal ma nax la.
Jàppal ma nax la. Jàppal ma nax la métti na de.
Torop moo fi nekk nag.
Ndeysaan.
Samay wax nag daa xawut a neex te taa xóot. Nopp yi war a koy déglu. Jàppal ma nax la mooy nga gis comme xale bu jigéen bi baa mu ñëw ne la carrément man de ci lii laa nekk, am naa programme nangam. Nga ne ko waa si mën naa laa jàppale de, mu d'accord. Nga commencé, mu ne la baax na, kon maa ngi lay déglu. Benn 1000 francs bi nga war a yëkkati mu am programme nga may ko ko. Di nga jënd ci moom crédit lu ëpp 5000 francs. Et alors di ko doxaan. Su nanguwul 1000 francs boobu dootul ñëw. Mooy jàppal ma nax la.
Jàppal ma nax la, ndeysaan.
Mais bu fekkoon ne dafa jàpp nekk ci yow, da nga koy nax. Alors que ni mën na leneen mën na ci am. Te 1000 francs ba nga xam ne moom la soxla woon mujj na kaa jure loo xam ne ëpp na 1000 francs.
Dëgg la, ndeysaan.
Ma bëgg ñu bëri fii, muy autorité ak ku mu mën di doon. Booy jàppale artiste, jàppale ko te Yàlla rek tax ak fi nga nekk.
Am na solo.
Boo nekkee fii di def, bàyyi duñ la nangul de.
Waaw, dëgg la.
Mais gis nga bés boo génnee Ndakaaru di def, ñoom ñëpp dañuy bëgg a profité di wane ne fii la ñu dëkk. Di wane ne ah kii doomi booba la, bëgg kaa safoo. Pourtant ba muy nekk fii doon la ñëw ñaan ndimbal pour nga jàppale ko, da ngaa bañoon. Mais da ngay dem ba début à la fin. Li ñuy wax naan jaan romb la nga topp ci watas way dóor.
Di door, dëgg la, amatul njariñ.
Amatul njariñ.
88 la 628 19 05. Xam naa ne xale bi ma invité tey nag moo demee noonu. Salaamaaleykum.
Allo, Modou Bale.
Ça va, na ngeen def?
Maa ngi lay siyaare ci loo ne ba am nga jàmm bu baax.
Waa, ñi ngi sant bu baax kay, kooku?
Ah, ci de Maam Jaar lañ koy wax Kolda, moom soppe bàyyi laat dara, maa ngi lay siyaare lu bari bari di la bëggee.
Maam Jaara Kolda.
Waaw.
Ndeysaan, Jaara bu sa borom Poroxaan, borom Kolda.
Billaay, dama laa bëgg de, dama suivre sa émission bi toujours samedi.
Ndeysaan, jërëjëf, Yàlla na Yàlla kontaan.
Barke Yàlla, balaat sama xarit la, sama copain la, ku baax la.
Ndeysaan.
Walaay, maa ngi lay siyaare di la ñaan rek ca kaw ca kanam.
Amin, amin, amin.
Yàlla na la suñ borom ful ba nga egg ca kaw a kaw.
Amin, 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 amin.
Barke Seex Xaadim, maa ngi lay siyaare bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Maam Jaara, jaajëf. Maa ngi koy bëgg bu baax a baax, moom Maam Jaara Buso, moom itamit nekk foofu ca Kolda. Waaw, boo nu bëggee 10 rek, ñun bëgg nañ la 1000. Waaw, fii la rawee, fii daal la ëppee doole. Maam Jaara Buso borom Poroxaan, yaayu Xaadima, kontaane nan la bu baax a baax a baax, di kontaane waa Kolda gépp ak fu waay mën a nekk rek di nu teewlu, di nu bàyyi xel. Ñu ngi lay kontaane bu baax a baax. Bàyyi laat ñi ngi moom sama rakk la, sama xarit la. Baye Sall moom it tamit, Baye Sall ñu ngi séeri Maam Jaara, moom it ñu ngi koy bëgg lu bëree bëree bëri. Ah, 88 la 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 81 08. Macha Allah, am na solo. Damay ñëwaat ci sama artiste bi nga xamante ne nii moom moo fi teew. Xam naa ne ci kanam tuuti sax dinañ leen dégtal son bi, bu ko defee ngeen teewlu ko bu baax a baax. Waaye la tànk loolu damay ñëw ci question yi rek ba ci kanam. Lan moo la dugal ci li nga xamante ne nii mooy art bi?
Nan yóbbaale sa mbokk mi ba pare. 88 628 19 05. Salaamaaleykum.
Sëñ Modou.
Mbacke Balla.
Sama système bi may woo léegi ne dugg na quoi.
Ah waaw, jaara.
Allo.
Allo, waaw.
Allo.
Allo, oui, Mbaye Laat, maa lay dégg. Allo. Ndeysaan, xam naa ne réseau bàyyi am ay bang bang rek. 88 la 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 81 08. Lan moo la dugal ci li nga xamante ne nii mooy aar bi?
Ah, aar bi lu ma ci dugal du dara, du dara lu dul bëgg-bëgg. Bëgg-bëgg ak gëm-gëm, loolu kase moom ci dugal. Ak bëgg ëllëg daal, ëllëg li nekk sama kanam. Yàlla yóbbu ma fa fu sori. Sama ëllëg. May ñaan Yàlla mu yóbbu ma fu mu egg, fu mu yóbbu ñoom Aïda Samb sama idole. Di ñaan fu raw fu mu yóbbu ñoom Youssou Ndour, mu yóbbu ma fa. Incha Allah.
Amin.
Tem jig ma nag. Ñun ñëpp ñu fekkee ko te tal ko. Loolu rek moom ci dugal, macha Allah, te dama ko bëgg torop nag, dama ko bëgg.
Aar ak jigéen, waaye surtout ci milieu fii nu nekk muy diwaanu Bawol, rawatina Touba. Est-ce que yomb na ci yow?
Non, yomb na, yombul. Parce que nga nekk artiste ba pare ne yow Touba nga dëkk, mooy loolu day xaw a jafe. Parce que Touba, pour nga nekk fi artiste, mooy loolu, parce que doo mën a mel comme artiste nu mel. Doo fa mën a def yenn yi, mooy loolu, parce que Touba dëkk bu sell la. Pour nga mën ko def daal, il faut nga génn ci yeneen régions yi. Nga mën ko def ko foofu noonu correctement, nga mën ko def comme noo ko bëggee daal. Mais pour nga nekk Touba moom, bëgg ko fee def moom, di nga ko def, mais mooy loolu, day xaw a jafe.
Day metteeg yow.
Waaw.
Te pourtant fi nga dëkk ak ci li nga yëngu, ñooñu ñoo la war a mën a jàppale, mais bu fekkee ne mënoo ko faa def comme fësal ko fa, est-ce que kon ni tamit jàppale bu du gën a méttee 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 métti?
Waaw, wax dëgg Yàlla, metti na trop, metti na trop, parce que des fois damay jàng wàcc dem club, bala may wàcc ay 18 heures yooyu noonu wala presque 19 heures. Su ma eggee, su ma waree génne son wala dara, damay ñibbi. Heure bu ma mën di egg, muy timis, muy njolloor, heure bu ma mën di egg, damay egg sangu. Añ sax duma ko def, ma retourné waat ñëw Mbàkke, parce que Mbàkke fi laay defee samay répétition. Ci Salmon fi laay defee sama yëpp daal, en tout cas. Fi laay galee samay son. Des fois nag Dakar laay dem di galeeg yooyu noonu. Mais Touba moom mooy loolu, duma fa répété, duma fa defee dara. Lu ma bëgg a def Mbàkke laa koy liiwee, laa koy joobee.
Di dem ak a ñëw.
Waaw, di dem ak a ñëw, te paas bi metti na trop parce que Touba Mbàkke mooy loolu, distance bi dafa xaw a sori moo tax.
Macha Allah. Paas bi metti na. Dëgg la.
Man kay dama siisu sax man sama
Ah, mbaadu sa waay samoon mbaadu day paas ba bëgg a dee.
Waaw, des fois Salmon mooy jàpp bi su may ñibbi.
Métti na de. Paas paas aller retour jàpp ci Paas bi nangam sangam ak reer beeg yooyu.
Waaw.
Léeg-léeg nga guddee kii reer bi. Mais bëggoon naa dugg ak yow foofu noonu, parce que jigéen buy def aar war a mën a jóge Touba ñëw ba Mbàkke wala feneen, war a guddee ñëw dem ci programme yi, concert yeeg ñoom seen, est-ce que it tamit comme sa famille dinañ la ko nangul ak yooyu noonu, comme déplacement bi ci jigéen, surtout ma yenn heures yi guddeeg yooyu noonu?
Waaw, bien sûr, bien sûr, samay parents dañ ma koy nangul parce que Parce que waaw, comprendre nañ ma, parce que ñoo ma bàyyi ma dugg ci aar bi.
Comprendre nan la.
Man duma dugg ci dara loo xamante ne nii samay parents yëguñu ko wala bàyyi wuñ ma. Déedéet, nit ñi nag kenn mënul leen a teree wax. Mais yow yaay xool lu la arrangé, lu baax nga nekk ci, loo xamante ne moo lay jëmale kanam. Man nag Yàlla moo ma defal ma nekk jigéen, nekk xale, Yàlla may ma xolu muñ. Teg si mooy loolu daal, ay wax yi moom man je m'en fous daal.
C'est ma fou ci li ngay def, macha Allah. Ah, loolu am na solo. Ah, maa ngi bëggee bu baax a baax kullu rappeur boo xamante ne ni yaa ngi SDS, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax, di bëggee waa Sans Voix, waa Right Crew, waa Carbone 14 ans ak waa Xëm Xel, di leen bëggee lu bëree bëree bëri, di bëggee xale mag ak ki nga xamante ne nii mooy MC Dof, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëggee, ak bépp rappeur boo xamante ne yaa ngi ci diggante Mbàkke ak Touba di nu bàyyi xel rek, ñu ngi leen di kontaane lu bëree bëri. Ah, 88 la 628 19 05, 88 628 81 08. Mais est-ce que it tamit beneen bi ci des mooy sa waa koñ ak ngay dem di dikk, di guddee ñëw, di guddee tëdd, nekk ci aar bi, di ànd ak góor ñi, di dugg ak a génn, est-ce que du am bët buñ lay xoolee?
Waaw, loolu moom dëgg la, loolu moom dëgg la. Li ma la wax rek, nit ñi moom kenn mënu leen a teree wax. Soo duggee ñu wax, soo génnee ñu wax. Moo tax lu ma la wax rek, yaa xool loola arrangé nga nekk ci. Waxuma la suñu waa koñ rek, mais Fi ma dëkk ak ñu yëg ñi nga xamante ne ñëpp yëg nañ ko ne damay def aar beeg yooyu noonu. Ni may génn guddi nii di jouer ji ay concert ak yooyu noonu, di dem fu nekk, des fois may guddee yooyu noonu, di ñëw répétition. Yooyu yëpp day am fuñ la dëkkal, parce que bu doon góor sax day am fuñ la dëkkal. Dama jëlale nag nga nekk jigéen teg si xale, dañ naan amoo kilifa, lu nekk ñu wax la ko, lu nekk ñu teg ko sa der bi. Mais yow yaa jéem a jëlale, jéem a muñ, jéem a gérer. Boo ko deful rek mooy loolu, doo dem fenn, parce que nit ñi moom fiñ toog lañuy toog yor seen làmmiñ di wax. Duñ dem, duñ bàyyi kenn mu dem. Loolu moo tax mooy loolu. Dama nekk sama yoon rek.
Nekk ci sa yoon di doxal. Ba tey tamit pare guma ci yow de, ba léegi maa ngi ci question yi. Rap ak ni mu méttee ak ni mu jëlee temps, nga boole kook jàng, nekk élève di war di dem Touba, ñëw Mbàkke jàng si, nga xamante ni sa temps bépp lu ci ëpp fii ci Mbàkke nga koy defee, nga boole rap bi ak njàng mi, est-ce que loolu du xaw a metti ak yow?
Waaw, xaw na metti, metti na, mettiwul. Xam nga rek loo xamante ne nii da nga koo bëgg, mu nekk sa bëgg-bëgg moom, même su mettee it da yow di nga ko fexe.
Ñu daal di yóbbaale mbokk moomu, 88 628 19 05. Allo.
Allo.
Allo, oui.
Allo, waaw. Modou Bare.
Ça va?
Ah, ça va bien.
Bien, merci. Yaa si jàmm?
Waaw, man ci jàmm bu baax.
Waaw, kooku?
Man la Asta.
As?
Asta, man la déglu sa émission bi chaque jour.
Asta.
Waaye Omar. Waaw, Asta Kan.
Asta Kan, fan ngay wootee?
Mbacke, Mbacke Ndiobène.
Ah, Mbacke Ndiobène.
Waaw.
Maa ngi lay bëgge bu baax.
Waaw, ñu ngi jëlo bëgge bi, damay bëgg di woote chaque jour, waaye aw ma woon temps bu ma la mën a jotee.
Ndeysaan.
Waaye Yàlla dogal tey mu ngi déggante nii.
Jërëjëf.
Waaye damaa bëgg soxla sa numéro nag pour ñu gën di yéggante di waxtaan. Laay Modou Ba, dama laa bëgg.
Jërëjëf Asta Kan. Waaw, numéro bi mënees na la koo jox de.
Waaw, numéro bi laa soxla ñuy déggante.
Numéro bi donga la de, numéro bi taalibe.
Waaw, looloo may neex.
Ah, ndeysaan, jërëjëf Asta Kan, Mbacke Ndiobène.
Mbacke Ndiobène.
Waaw, bu la neexee de mën ngaa jël.
Aja.
Am nga bindukaay bu la jege?
Am naa bindukaay bi, waaw.
Aja, kon jëlal.
Waaw.
77 la.
77, waaw.
870.
870.
16.
16.
08.
08.
Waaw.
Waaw kay, jërëjëf waay Modou Bale.
Jërëjëf, maa ngi lay bëgg bu baax Asta Kan.
Émission bi neex na torop torop.
Jërëjëf, jërëjëf borom Mbàkke.
Waaw kay, naka ci jàmm.
Ndeysaan, jërëjëf. Kontaan naa bu baax ci yow, jërëjëf. Ndeysaan, jaajëf, ñu ngi koy bëgg bu baax a baax moom Asta Kan di woote fii ci Mbàkke Njóobeen. Nee na chaque jour daf ñuy teewlu, doon bëgg di woote chaque jour, waaye Yàlla dogalu ko, tey la ko dogal. Salaamaaleykum.
Sëñ Modou.
Mbàkke Balla.
Ay, maa ngi duggaat boobu ba tey, mais mënumaa dugg gaay.
Dëgg la, dëgg la, bàyyilaat.
Damaa toog ak Samba nii ne xaaral ma jox la ko, da lay laaj boobu ba tey, moom xam nga la gaay da lay téye.
Saa
Saa ñi ngay toogal bëri na de, xanaa tey liggéeyoo. Macha Allah, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Ki nga toogal noonu de moom bëgg naa jokkoo ak moom, Samba. Samba Ndiaye la, maa ngi koy bëggee bu baax, moom foofa ca Jurbel la dëkk, maa ngi koy kontaane bu baax a baax. 88 la 628 19 05, 88 628 81 08, 88 628 19 05, 88 628 81 08. Ci numéro boobu ngeen ma mën a jote ngir mën a participer ci émission bi. Sama yaa Ndey Diouf, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu Astu Fay, di ko bëggee bu baax a baax, di nuyu Badiane Ndumbe Ngom foofa ca are Maam Cheikh, nekk ca marché central bu Sanc Daaru Salaam, nuyu Gobaloo, di ko bëggee bu baax a baax, Omar Seck, taalibe Serigne Bara Sylla diwaan, di bëggee waa marché ba yëpp, di leen kontaane. 88 la 628 19 05, 88 628 81 08. Nuyu leen bu baax a baax Pape Fall ñetti poto, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. 88 la 628 19 05, 88 628 81 08. Yaa ngi woon fa am solo, ñu bàyyi la nga àggale ci diggante njàng mi ak li nga xamante ne nii mooy rab bi, nga boole ko ñoom ñaar.
Waaw, metti na, mettiwul, parce que dara moom boo si nekkee teg ko bëgg ko, teg si bëgg ko, ak lu mu metti metti yow di nga xam nan nga koy gérer. Waaw, parce que lu si nekk dafa am temps, lu si nekk dafa am moment. Su ma nekkee école damay xam que ne maa ngi école, damay jàng. Su ma nekkee ci répétition wala ci aar beeg yooyu noonu, damay xam ne ci aar bi laa nekk. Ma gérer ko, jox ko wàccuwaayam, jox ko gëddam daal ba mu mat sëkk.
Su ma sa paree, pare naa sa leneen lu may def, ma dem defiwaat ko. Macha Allah, yàqalu ma dara daal en tout cas.
Yàqalu la, waaye léeg-léeg nga tiim kay ba mu yàgg sa xel nekk ci rab bi de.
Waaw.
Surtout concert di dëgmal. Nga war a nekk ci affaire bi, war a nekk ci waajtaayu concert beeg yooyu.
Loolu dëgg la, loolu dëgg la. Des fois dañ may wax sax naan ma ay que aar bi mbaa du la yàqal sa jàng beeg yooyu, ma ne leen non, du ma ko mës a yàqal parce que lu ci nekk dafa am moment. Waaw, lu ci nekk rek dafa am moment.
Mais ñoom ñaar ñooñu nga xamante ne nii boole nga leen, est-ce que bu ci amoon loo xamante ne nii bëgguma benn dakk ci nag, ma bëggoon yëpp, su ma sañoon yëpp day continuer, waaye bu fekkoon ne am na ci boo xam ne ni danaan la ko dagg ko yemale ko fii continuer bii, ban lay doon ci ñoom ñaar?
Non, laaj nga ma question.
Ah, question bu am solo laa la laaj nii.
Ah ma question bu Bu jafee tontu daal, bu naqaree tontu, yaa am gën a xam.
Waaw.
Parce que man ñaar yëpp laa bëgg daal.
Ñaar yëpp nga bëgg.
Dama bëgg sama jàng ba sama yaay, sama pap, suñu famille yëpp xam ne dama bëgg jàng ba dañ may woo tout le temps di ma nemmeeku, di ma wax nag sa jàng yooyu noonu.
Ndeysaan.
Aar bi nag moom, wax dëgg Yàlla, dama ko bëgg ba yemalewu ma ko ak dara yow.
Ñoom ñaar ñëpp nga bëgg. Loolu am na solo. Kon ñaar yëpp Yàlla na réussir si barke yonent bi. Ah, macha Allah, ñu ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Xam naa ne dañuy déglu son bi rek, su ko defee ñu daal di déglu son bi. Bu ko defee sax dinañ mën a am yun jël ci son bi sax man cee waxtaan ak moom. Waaye la tant que loolu mën ngeen a jaar ci 88 628 19 05, 88 628 81 08.
Mais sama son bi nekk Dakar ñëwul nag, metti na mu torop.
Bi nekk Dakar ñëwul de, bi nekk Mbàkke rek moo ñëw.
Metti na mu torop, mais garaawul.
Amul problème, beneen mooy dàq.
Te Yàlla moo ko dogalee noonu.
Aha, te xam naa ne sax yaa ngi ci yeneen procès yoo xamante ne nii mooy loolu.
Waaw, maa ngi ci bu baax.
Macha Allah, am na solo. 88 la 628 19 05, 88 628 81 08. Bu son bi baaxee rek ñu daal di ko dégloondoo, ànd ko ak auditeurs yi ak auditrices yi ci Baol Média FM 88.5. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom madame Faye, di soxnaas Oustaz Diagne Faye. Macha Allah, mu bëgg ma lool. Tey ci suba rek woo na ma, maa ngi koy kontaane bu baax a baax, di nuyu waa Poulaye ak waa ñaari Baye Fall foofa ca Touba Sexaw ga, waa ñaari puno. Aca ñu déglu ko te ñëw. Kon son bi moo tudd nan?
À l'infini mooy titre bi.
Acca kon na dox.
The Noise Maker.
Bëgg naa nga jege si ma, wax ma loo yëg ci sa xol, te boo ñëwul ma fekk si la, wax la li ne sama xol. Ñun ñaar rek a wet, bu dee mbëggeel bi la ñuy dund, baby, amul lu ñuy xaar. Nel waaw bu leen dégg, takk naa fit bi fekk si la, war a tax sama yaakaar, ndax yaay sama number one, di sama sajabar, takk la sajabar pour muy continuer. Yaay sama number one, di sama sajabar, takk la sajabar pour muy continuer. Man ak yow à l'infini, à l'infini, à l'infini, pour muy continuer. Man ak yow à l'infini, à l'infini, à l'infini, pour muy continuer. Man naan naan nga jox ma ndox, boo xiifee mbëggeel laa lay jox, arrosé xol weeg li mu naan, nañ ko dund te Yàlla tax. Sa xol bi yëpp nga ma jox, te bu tapp ñuy dox, bu dee am na ñu bëggoon, bàyyi leen fa ñu yox. Sa life ba fees ak mbëggeel, wan nga ma ko ci teel, yaa ngi koy xool ak xel. Yow yaa jëma bu dul weccoog or. No, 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 représenté la ñëpp d'accord. B B B, yaay sama number one, di sama sajabar, takk la sajabar pour muy continuer. Yaay sama number one, di sama sajabar, takk la sajabar pour muy continuer. Man ak yow à l'infini, à l'infini, à l'infini, pour muy continuer. Man ak yow à l'infini, à l'infini, à l'infini, pour muy continuer.
Macha Allah, loolu am na solo. 88 628 19 05, 88 628 81 08, 88 628 19 05, 88 628 81 08. Émission Yoor Yooru Ndaanaan yi, 11h ba 13h, ñu ci ànd ak suñuy invité artistes yoo xamante ne nii macha Allah kenn dootu leen présenté, artiste international. Ah, macha Allah, ndax mën nga noo dikkal ci son bi ba xam yow Sa bopp ngay woyal wala daa am koy woyal ci diggante ak ki nga xamante ne nii mooy copain bi ngay woy ci son bi? Ñu yóbbaale mbokk mi ah ca kaw. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Modou Bare.
Waaw, na ngeen def?
Ñoo ngi fi loo ne.
Yaa ngi si jàmm, Rama Ngom?
Ziar naa la, maa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Ah, macha Allah, émission bi neex na lool sax, macha Allah.
Jërëjëfati.
Maa ngi ziar soxna soos nga toogal. Jël ma ko bu baax a baax.
Merci, maa ngi lay fay bu baax.
Ah, macha Allah, son bi neex na torop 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 torop.
Ah Merci, merci, yéen a ko moom.
Fi ngeen bëgg a àgg daal, yéen loolu fen, yal na leen ko suñu borom àggale ci
Waaw, amin waaye amin, te Yàlla boole ñu ko.
Amin ci barke yonent bi.
Amin yaa rabbi, amin.
Modou Bale, ba ruube yi nag.
Ah.
Waa ruube yi bàyyi ko.
Déet, man kay ruub, man kay waxaguma fi dara.
Yaa ngi ruube, yaa ngi ruube.
Ah, nan laa ruubee?
Waa kay, tegal foofu sa baaraam, ma koy may waa kër gi ñëpp nag.
Ndeysaan, waaw.
Di ko may jeeg gi, sama jeeg gi, macha Allah. Barke yonent bi.
Ndeysaan, am na solo.
Nga xam ne may xëy rek tëdd rek taa suma ventilo mooy upp.
Bëgg nga lu yomb de.
Moo tax.
Lu yomb dong daal nga bëgg, lu yomb rek nga fi wax. Ndeysaan, maa ngi koy béggee bu baax a baax, di ko kontaane, di ko ñaanal jàmm ak tawféex, muy Rama Ngom. Mook sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Kii doon woote nii sama yaay ju ndaw la. Maa ngi koy béggee lu bëree bëree bëri, waaye nag sama xarit la nag ci bépp côté, ci biir ak ci bitti, saayir ak baatin. Di ko nuyu bu baax a baax Séeri Fallou Mbaye, di nuyu seeni mu ndaw ak ñi nga xamante ne ni mooy Baye Malick ak rabkat sa rabale ne foofa yëpp, waa Caali sant Yàlla Tafa Fay mu ngay toog teewlu émission bi, maa ngi koy gis ca suuf, di ko bëgg lu bëree bëree bëri. Def leen ni moom jaar ci 88 628 19 05, 88 628 81 08. Umpaañ Ndey Ñing, Awa Ndiaye, Asu Dieng, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax, di kontaan ci ñooma, macha Allah. Acca kon doxalal ci li ma la laajoon: sa bopp ngay woyal wala daa am ku la ne daf ma nangam sangam, jox la kii bi pour nga bind ko woy ci moom, wala yow ci sa bopp ngay woyal, sa copain bi ngay waxal noonu?
Non, son bi moom mën naa ne sama bopp laa koy woyal, mën naa ne ñëpp laa koy woyal daal en tout cas. Waaw, ñëpp laa koy woyal.
Waaye gis nga ci sa bopp.
Jigéen képp koo xamante ne ni yaa ngi dund amul rek.
Parce que damaa xam ne waykat yi way mbëggeel yëpp, damaa xam ne luñ dund rek la ñuy way. Mbir mi doonul par hasard nii rek ñëw nii rek sa xel ne ci mbëggeel rek nga bind. Déedéet, affaire bi da nga koy dund door koo mën a bind pour mu tege ci temps bi.
Non, dund ma ko sax, dund ma
Ah, baal li nga def nag tamit nag yow, baal si def yow tamit nag nga naan dund ma ko.
Non, dund ma ko. C'est que benn inspiration bu ñëw si man la rek, mu neex ma, yaa ma gën a xam.
Nga bind ko.
Waaw, après mën na naa ko bindaat, ma lii ko, ma essayé ko ba xam dina dem wala du dem.
Ndeysaan.
Mais son moom, macha Allah, ñëpp ko bëgg.
Son bi ci ñaata temps nga ko bind? Comme weer, 2 mois, un mois?
Non, son bi benn fan rek laa ko bind.
Benn fan.
Waaw.
Ci nga ko bind, dugal ko studio.
Benn fan laa ko dund, laa ko bind. Def ay répétition presque une semaine yooyu, une semaine 2 jours. Daal di pare, dem studio, daal di koy kale. Après ma ko kale, jour ma ko kale le 22, le 23 si laa lii, si laa yéeg benn, si laa joué benn concert, n'est-ce pas? Cinq wax naa la ko. Après si laa continuer nag, concert buñ ma invité presque moom laa joué yooyu noonu, parce que sama son benn ñëwagul. Mooy loolu. Ñoo ngi si kawam daal, yaa am gën a xam, dañuy door a door. Loolu moo tax.
Ndax comme que yaa ngi ci mbalax bi waaye yaa ngi ci rap bi tamit, est-ce que yaa ngi xalaat ay son yoo xamante ne nii ku ci mel ni ñoom Aïda Samb, ñoom Kumba Gawlo ak Viandour yi nga xamante ne nii dafa am ñoom ay son yoo xamante ne nii dañ ko fee way, muy doon ay son yu am solo, est-ce que Bébé Chou programme na pour man ko reprendre, woyaat ko, tegaat ko ci temps bi, dugal ci yëfi boppam?
Waaw, bien sûr, bien sûr, maa ngi bindaat texte yu bëri, surtout texte Aïda Samb yi, parce que moom macha Allah mën na woy torop te day woy.
Bu ci mel ne Yooyu Aïda Samb yi, bu ci mel ne ban son nga bëgg a bind fi mu ne nii, ak ci ban son nga ne?
Baadalo bindoon naa ko, yàgg na.
Baadolo.
Waaw, ak lu la neex neex na ma. Looy xof.
Looy xof.
Waaw. Daale yooyu noonu yëpp laa bindaat.
Pour reprendre ko.
Waaw, jàng, c'est que texte yooyu noonu bind naa ko bu yàgg, mais jàngoon naa ko sax ba mokkal ko, mais mooy loolu, parce que pour nga dugal son, il faut nga am lii, il faut nga yor money, mooy loolu. Soo yoree money bi rek.
Maanaam financement. Amoo ko lay financé?
Non, ins bi moom kenn financé wu ma.
Naa la booleeg benn boy bu ñuy wax Lës Bawal.
Moom day financé waate quoi.
Waaw, instant moom su ma waree dugal son yooyu noonu.
Parce que Millionnaire la quoi.
Waaw.
Fan yi rek benn iPhone bu ëpp seer la laal.
Mbaadu.
Waaw, bu benn booy bu ñuy wax Lës Bawol fii la ne nag ci kër gi, boo paree naa la yóbbu bureau mu lay financé.
Waaw, baax na incha Allah. Mais Salmon moom wax dëgg Yàlla aw ma fayam, mi ngi siy jàpp bu baax, mi ngi siy jàpp bu baax daal, yaa ma gën a xam. Waaw, maa ngi bindaat texte yu bëri. Des fois damay xalaat man sama instrument bopp. Di bind, des fois mën naa xëy bind ñaari texte. Mais pour nga am temps bi.
Pour mën a am moyen boo ko yóbboo studio ak yooyu.
Waaw, moyen beeg temps bu bëri beeg yooyu noonu mooy loolu. Pour nga am ko day xaw a jafe parce que ins bi mooy loolu. Jàng beeg yooyu noonu yaa am gën a xam.
Jàng beeg yooyu noonu ak nekk ci aar beeg yooyu noonu.
Waaw, côté côté ba pare. Des fois damay génn di dem ay tournage Kaolack. Suñ troupe bi nekk Kaolack, Xam-xamle.
Xam-xamle.
TV, waa. Soo leen bëggee seetaan nga da ngay tapé YouTube Top TV wala nga bind Xam-xamle TV.
Yaa ngi leen defal publicité de sama émission bi. Da ngay fay nag boo paree. Boo paree yaa ngi ma war a jox, yoreel nga ma 10 000 francs, boo paree da nga ma ko jox.
Maa ngi leen nuyu bu baax, ñoom ñëpp dañ may woo tout le temps di ma nemmeeku, bëgg ma torop. Macha Allah, troupe bi moom ñun ñëpp benn lañ, dañu mel ni ñu bokk ndey ak baay. Te bëgg nañ ñu jàppale ñu torop nag. Ah, suñ manager di Balla. Chef bi di kii Cokkeer. Tudd Baara, fii la dëkk Touba. Di nuyu ñoom Fallou, ñoom Aziz, ñoom Modou Fall. Bi ma mujjee dem tournée ji théâtre Tabaski, moom moo si nekkoon sama jëkkër, ma nekk ñaareel aaw, ñaareel xaritu jëkkëram. Yaa tout le temps daf may woo di ma nemmeeku.
Ah, ñaareel xaritu jëkkëram. Man nag théâtre yi moom bëgg naa cee bokk. ndax man moom bëgg naa cee bokk Ndax may am ay soxna ci théâtre bi de.
Waa, di nuyu ñoom Mama, di nuyu ñoom Sali. Mbadou.
Waaw.
Waaw, loolu amul benn problème. Maa ngi nuyu ñoom Mama, ñoom Sali, ñoom Mariam sama wujju aaw pour këram, di nuyu ñoom Aji, ñoom ñëpp daal maa ngi leen di nuyu. Di nuyu waa kër gi ma nekkoon foofu noonu, ñoom Yaande, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu, macha Allah, ay nit ñu baax lañ. Macha Allah.
Macha Allah, loolu am na solo, ñu ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax. Ndax artistes yi nekk fii diggante Mbàkke ak Touba, Bawal gi, maanaam artistes yi, rappeurs yi ak mbalaxmaan yi, est-ce que yow ak ñoom am ngeen benn connaissance bi wala xamante ngeen? Ñan nga ci xamanteel?
Waaw, bien sûr, am na ñu ma si xamanteel, am na ñoo xamante ne ay concert la ñuy dajeel, la ñuy tase, miinanteeguñ noonu. Ah, maa ngi nuyu ñoom Pendi Star. Pendi Star nit ku baax la, ko ñàkk iñaan.
Pendi Star.
Macha Allah, waaw, tout le temps daf may woo di ma nemeeku, di ma digal lu baax. Di ma wax boo nekkee ci art bi nga war a def ak yooyu noonu. Maa ngi koy nuyu bu baax. Mbàkke fii la dëkk, jàmm gën.
Jàmm gën.
Waa, di nuyu ñoom kii, ñoom Bës.
Ñoom Bës.
Waa. Di nuyu ñoom kii, seen tur yi nag dama koy xaw a fàtte.
Ok, neel maa ngi nuyu ñëpp.
Di nuyu artistes yëpp.
Di nuyu
Xam nga boo nuyee artistes yëpp yow moom amul benn problème.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp daal en tout cas. Macha Allah. Ñoom ñoo ma bëggal seen bopp daal en tout cas.
Am na solo. Xam naa ne ba tey côté boobu dama ciy waxtaan ak ménagère bu mag bi rek, ndax yaa ngi koy fexe mu duggante ak artistes yi nga xamante ne ni ñoo nekk ci diwaanu Bawol gépp waaye ak li ko wër, parce que dañ ne bàyyi ci sa weewu tànk, buñ sañoon mu dem ba def ak featuring ki nga xamante ne ni mooy ñoom Ngaaka, ñoom di dund gis, waaye tamit mu njëkk ci ñi nga xamante ne ni ñoom la bokkal diwaan bi, parce que ku ci ne mel ne waa Riot Crew Family, waa Sans Voix, waa Xam Xel, parce que ñoo ñëpp yow xam naa ne xam nga leen ak ñeneen ak ñeneen. Ndax pare nga ci loolu pour mu def ak ñoom ay featuring wala ñuy am ay concert di ko invité ak affaire yooyu noonu?
Waaw, man bañu mu ànd ak kenn. Waaye bañ naa mu ànd ak nit ku xamul boppam.
Nit ko xamul boppam. Kon am na ci gaay yi.
Dafa cee bëri.
Ndeysaan.
Maam ñàkk xam sa bopp bu ñu ko waxee, ne ko c'est-à-dire que fu la neex taxaw, fu la neex def. Dafay am ñoo xam ne nga taxaw ak ñoom, sa image dafay am fu lu muy jëlee ci yow. Dañuy wax naan nit ko yorub leer toppi caaxaanam ba mu wàññeeku. Dafa bëri ci musical bi.
Ndeysaan.
Boo gisee ñu bëri nekk au niveau du musical yàgg ci trop te mënuñoo dem fenn. Dañoo deful musique métier.
Defuñu ko métier.
Waaw. Xam nga nit ki li nga deful métier mënoo cee jëriñu.
Dëgg la.
Li ngay xam ne métier laa ko def, ne lii damaa bëgg bu mokkee ma fayee ko. Par rapport ak ki nga xam ne damaa bëgg a def man ma siiw mën a jàpp ci xale yi.
Jàpp ci xale yi.
Waaw, da cee bëri ci artistes yi.
Est-ce que
Nañ ma jéggal nag, samay gaayan la ñoom ñëpp.
Dëgg la.
Waaye dafa am ñoo xam ne dañuy rap ngir bëgg seen diwaan jëm ca kanam. Da ci am ñoo xam ne dañuy rap ngir seen bopp. Am na ci ñoo xam ne nag dañ koy jël pour foowee nii kese. Mais gis nga ki ko jël def ko bëgg-bëgg. Kooku boo ñëwoon taxaw ne ma damaa bëgg a def ak Biba featuring, Damay nangu. Soo ko woowee concert, concert méttiwul, day ñëw yéeg concert, bu wàccee jox naa ko paas mu ñibbi. Mais comme yenn link yi laa dul nangu. Tey bu fekkee yow mi sa jëm bopp nawloo woo sa bopp, mënoo nawloo ki nga àndal.
Dëgg la.
Te tey jii nii yow yaa ngi ni yaa ngi sa rajo. Mais est-ce que nekkul n'importe qui ngay toogal? Ndax instant bi ñu toll nii sa mbubb mi nga sol muy sa tur. Yegg na foo xam ne yow mii sa jëmm yeggu fa.
Loolu wér na.
Kon nag tey jii nii da nga war nga mën a jomba def loo xam ne day taq ci kaw yére bi. Ñun tenue blanc la ñu sol.
Dëgg la.
Pour lu ko taasal dafa yomb.
Dafa yomb, dëgg la.
Surtout jigéen. Ñaari kàddu yi moo nekk ci jigéen boo xam ne yaa ngi ci milieu art. Day def naka su dul noonu. Wala nañ seetaan.
Nañ seetaan.
Ñaar yooyu moo fi nekk.
Dëgg la.
Kii di ki njëkk a wax nag daa juum.
Ki njëkk a wax.
Mooy kii wax ne day def naka su dul noonu.
Day def naka
Waaye gis nga ki ne nañ seetaan. Kooku mooy wax waaye lan la war a wax? Loolu lay xaar mu ñëw.
Dëgg la.
Muy soit que moom mi dem na ba gis avancement ci kanamam. Mu ne ah ci sama doom ji, kon wax na moom lam doon xaar. Def na ba gis loo xam ne moom lu muy jaar lu muy def teguwul fenn. Léegi kee waxoon ne day caaxaan, léegi kii doon xaar day ñëw fekk si ko, ñoom ñaar kàddu yi nekk ñaar.
Dëgg la.
Te ñaar bu ñu àndee rek daanaka dëgg ga mooy ëpp doole benn ba. Léegi nag moom bu xamee boppam, xam ñi muy linkal, xam ñi muy àndal. Su ma nee Salmon bëgg naa dem def ak nangam featuring, dama koy bàyyi mu dem.
Da nga koy bàyyi mu dem.
Man ñaata personne ñoo ma woo pour featuring fii ma bañ.
Ci dëkk bi.
Waaw.
Mais lan moo waral yow it tamit nag nga bañ nag ak ngeen yor drapeau dëkk bi war koo génne fu nekk, ñu war di teg seeni son, ñit ñi di ko bàyyi xel, ngeen di boole askan wi, lan moo tax nga bañ?
Sama tur dafa génn avant musical.
Avant musical da ngaa siiw.
Dama siiw. Théâtre laa njëkk a def, Cheikh Noble mi nekkoon fii moom ci dugal.
Dëgg la.
Ma bokk ci benn série internationale bu nga xam ne muy Baye Djily Mbaye sori doomu buur.
Dëgg la, dëgg
Te nekkatul musical moo ma génnee. Tourné fépp ci côté théâtre muy Ziguinchor fépp. Kon xam nga ne man jomb naa dugg ci yenn yoo xam ne dañuy wax ne kii Salmon la. Te ci am ñoo xam ne dañuy def seen texte ba pare, texte ba boo ko avant ñu commencé wax naa la ko.
Saaga yeeg.
Boo ko toppee ba ci biir texte ba saaga nga ci biir.
Dëgg la.
Musical buy laal saaga du ma ca bokk.
Musical buy laal saaga.
Du ma ko def.
Pourtant léeg-léeg nga invité fii ab rappeur ci rajo bi muy saaga rek de.
Muy saaga, waaw.
Waaw, di rap di saaga, di wax di saaga.
Rap.
Kon loolu bokk ci.
No, moo ci moom mi ko ci boole.
Ah.
Loolu ñàkk xam la rek.
Saaga yi.
Ñàkk xam te peut-être noonu la seen xel tollu ñoom.
Saaga yi.
Waa ku nekk ak sa ngëm-ngëm ak.
Fi voilà fi nga toll.
Mais nag rap bi nag nekk ci te saaga woo yombut de.
Non.
Parce que gars yi ñooy rap saaga la.
Non, di nga saaga.
Waaw.
Di nga saaga, mais gis nga saaga dafa am fu mu waree. Xam nga fan la waree? Boo nekkee jeune doon débutant. Bu débuté ay saaga.
Ah, boo demee ba ca kaw nag.
Boo demee nag ba mu leer na leen nangul nañ la. Ah, Ngaaka day saaga. Dip day saaga. Ak lu Brick, ñoom ñëpp ku ci nekk day saaga. Mais instant bi ñu toll nii saaga boobu noonu du feeñ. Ndax xas nañoo nekk au niveau Fa ñu toll la.
Maanaam fan toll la.
Mais boo nekkee jeune bëgg a débuté, bëgg kaa débuté ay saaga, bàyyi doo dem.
Am na ñoo xam ne seen première son ci lan tàmbalee dagg ñoom.
Waaw, léegi boo yow fu mu toll imagine.
Di jàmb ay Assane Diouf.
Ah, di jàmb ay Assane Diouf. Yow yaa ngi ne da ngaa bëgg a dem ñu jàppale la. Léegi nag yow Abdou Mbacke Ndaw mooy kii, kan moo nekk mbirum Mbacke bi?
Galo.
Galo ba. Léegi damaa am son boo xam ne damaa bëgg Galo, ma ne ko am naa benn programme boo xam ne damay waajal théâtre Verdi bu Mbacke. Ma njëkk a def son bi, ma njëkk a def, ma def ko ay saaga. Ma yegg ci moom.
War ko koo tegal.
Mu recevoir ma, ma toog. Mu ne ma son bi nga njëkk a woo jox ma ma déglu. Léegi nag nga yëkkati saaga nekk son ba nekk damay.
Ak dinaa.
Ak dinaa. Waa léegi kooku su paree, est-ce que bu fekkee ne lu xel nangu la dina la nangul?
Du ko convaincre de.
Mënu ko. Man su may woy, man def naa son Bawol Bawol.
Soow ba waaw, Bawol Bawol bi déglu naa ko théâtre Verdi.
Man su may def damay def loo xam ne ay foo laa ko musuma toog di bind texte.
Yow mii nii.
Sooy ma génn yëpp musuma toog bind texte.
Nooy def?
Day toog, day nekk sama bopp bi rek, ma dem toog studio, tombeeg ma yor benn ins. Ne ko tegal ma, mu tegal ma.
Ngay jàmb.
Ma jàmb. Bawol Bawol bi man ak Lamine Jabaay dañoo toog, ma ne ko Lamine Jabaay nga jàpp ne bu ñu woyoon Bawol Bawol day neex. Lamine Jabaay ne ma loo woy ma fekk si la, looloo indi sama Bawol Bawol.
Maa ngi koy béggee bu baax a baax Lamine Jabaay, sama xarit, sama xool, sama lépp, ku soof la nag.
Lamine Jabaay di ko nuyu au passage. Non, kooku sama nitu bopp la.
Lamine Jabaay. Maanaam bu ngeen toogoon fii yéen ñaar, maanaam lépp lu mu wax rek da ngay ree, moom ab bàddolo la, bàddolo la.
Waaye nag musique bii nii su ma nee ba bëgg ko moom bokk na ci. Mu am benn artiste bu ma daan àndal ñu koy wax turam sax gars yi noo koy jéggalu quoi.
Ndaxte man boo ma nawloo rek nawloowu ma la. Maa ngi koy tudd bu baax nag, wala ma koy tudd fii. Moom laa njëkkoon di.
Moom da laa nawloowut.
Waaw, moo tax nawloowu ma ko.
Kooku kan la?
Non, nañu.
Waaye waxal rek, waxal ki mu doon rek.
Non, nañu bàyyi.
Xam nga gars yi maam, xam nga lan mooy problème bi? Yéen ñi nga xamante ne nii yéenay artistes yi, rappeurs yi, man daal lan moo tax daal xeex ak xuloo du génn ci seen diggante? Man loolu jaaxal na ma. Te musiciens yi sax léegi li ñuy xeex bëreetut. Mbëri làmb yi nga xamante ne nii dañuy jàkkaarloo ca làmb ja di dóorante ba ku ci nekk sa deret di génn, ñoom xeexatun, xulootun. Léegi yéen artistes yi ngeen bëgg fee nekk xeex ak xuloo ak saagante, ku ci nekk di jàppal sa morom een. Loolu noonu nan lay demee daal ci seen diggante? Man jaaxal na ma trop trop trop.
Man de ñeneen ñi xaw ma na muy demee. Waaye man sama bopp xam naa na muy demee.
Yow sa bopp nu muy demee?
Bés boo ma waxee loo ma war a wax, ma ñëw ñu toog man ak yow ne la copain, ma ne ko musique bii day jeex. Doo dee yóbbaale ko, duma dee yóbbaale ko. Bu àdduna jaral mukk man ak yow ñu ciy waxante loo xam ne dafay ñaaw. Chaque jour nay rafet. Ah, dem sama yoon.
Yow foofu nga ne.
Foofu laa nekk. Soo continuer di waxaat, ma xam ne yow mii kat dangaa bëgg koo diiranteel ay mbagg. Ma bala nga jël la nga bëgg a jël, man ma jël li ma bëgg a jël. Àdduna du neex neex mukk ba nga ne wërsëgu bi Moodu maa koy jël.
Dëgg la.
Ba koy Yàlla di def fekki woo.
Man it mënumaa jël sa wërsëg de.
Léegi nag kon noonu la demee nag. Dama lay bàyyi lu ma Yàlla jaglelee. Dama koy jël, ndaxte moom mi doon wax ci boppam dafa waxoon ne Salmon du artiste, benn fecckat la ci Bawol.
Mu ne doo artiste, ab fecckat nga Ci dëkk bi.
ci Bawol. Waaw. Léegi nag ma jékki-jékki ne ko comme fecckat la te yow yaay artiste, waaw, bàyyil ma continuer di fecc.
Mais yow xanaa yow tamit da ngay toj tànn béer yi.
Man dewuma sax tànn biir. Xam nga dañoo nekkoon Mbàkke fii, man dama bëgg nit ku ñëpp wàccee ma yëkkati la. Loolu laay ñaan Yàlla.
Ku ñëpp wàcce.
Ma yëkkati la.
Foofu nga ne.
Foofu laa nekk. Moom dafa nekkoon fii commencé suulu. Ma ne ko comme ñëpp ràññee nañ ma, mais ràññeewuñ ma ci musical. Kaay ma jox la nga dem. Ma topp sa ginnaaw seen boo yéeg ma accompagner la. Comprendre nga?
Waaw.
Léegi nag moom itam xam naa loolu itam jay ko pour moom mu jàpp ne fu mu toll nii nit ñi commencé war nañoo ñëw, moo ne au top. Wax la moo xam ne waxu ko. Ah, comme moom mooy woykat, maay fecckat. Xanaa moom moom samay tànk. Léegi dematuma ci fecc ma ci. Boo ma soxlaa concert ne ma maa bëgg nga jouer ma, ma jox la turu kii.
Moom daal nga bàyyi lépp.
Moom mu jouer. Bu fekkee ne dañu ma ne Salmon yow yaa war a jouer. Ma ne ko carrément ñun ñaar boo ñu mënee bind. Su fekkee dañ ne ma man personne la soxla, am naa son boo xam ne amour laa ko woy, mën na ko woy, man mën naa kaa woy.
Waaw.
Dañ koy bokk man ak moom yëg ko ci kaw seen. Comprendre nga? Mais daal li may wax ci Bawol fii. Nañu jàppalante.
Jàppalante.
Nañu yërëmante.
Yërëmante.
Nañu bokk xalaat.
Loolu am na solo.
Ndaxte bu ñu bokkee xalaat, lépp dafay yomb. Lu ñu retard loo nag ci Bawol.
Mooy lan?
Wax fii wax fële.
Wax fii wax fee.
Waaw.
Loolu mooy jikkoy jinax di màtt di ëf. Am na solo.
Loolu moo fi nekk. Mais nañu jàppale jeunes yi nga xam ne bëgg nañoo dem. Bas amul xaalis. Salmon amul xaalis de.
Waaw.
Waaye am na xalaatam ak xolam bu rafet.
Ndeysaan.
Te bu ma sañoon, nii nga xam ne ñoo ngi accompagner booy di dem ak ñoom.
Waaw.
Bëgg kaa nangul pour mu jàll moo tax ma jël cadre ménagère, mais leer na leer Yàlla ne lii sartu ménagère dëgg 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 matewu ma ko.
Mënoo koo doxal lool lool 100 pour cent.
Ndaxte Mënumaa nekk ni man damay musical, bëgg a doon ménagère.
Dëgg la.
Loolu bu yàggee am na niveau bu ngeen di toll yéen ñaar rek, moom day gis boppam.
Maanaam yow daal su ma la déggee da nga koo téyelagun ay tànkam rek la tànk muy lijjanti ménagère.
Waaw, koo xam ne mën na ñëw accompagner ñi ñun ñëpp sax. Mu man ma jox ko ko.
Uuf leen, ménagère dafa métti nag. Xam nga ménagère yi jamono ji léegi dañ koy tudd rek, maanaam tur waa fa ne, waaye ménagère dëgg la nga war a doxal fii ci dëkk bi doxaluñ ko, parce que ménagère moom warulaa xaar ci dara.
Ménagère day def bind ñëw teg. Di la xaar nga ñëw mu ne la am. Ménagère mooy jàpp date programme. Ne la ca pare. Su ngeen demee ba suusi ba programme bi leer na la teel teel la. Ménagère mooy yor lépp.
Dëgg la.
Mooy yor commission boo xam ne moom moo leen di teg ci ay sart, ku ci nekk nii ak nii ngay doxee. Ménagère mooy ki nga xam ne fooy dem, dañ koy tàggu. Looy bëgg a def, dañ koy def. Son boo ko bindee balaa ngaa dugal sax nga ñëw ne ko carrément son bii laa bind. Moom mooy xool toog, du loo xam ne yow yaay toog, da nga koy jox yow nga dem. Moom mu toog jàng ko, xool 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 xool, temps boobu man aw ma ko.
Dëgg la.
Mais nag dinaa téye te wax ne jeune Bawol yëpp samay jeune lañ. Dama xëccoo ñoom dara.
Ndeysaan.
Luñ ma gën a bëgg ma bàyyi leen ko.
Dëgg la.
Mais nañ leen jàppale.
Waaw.
Man gis nga li may ñaan Yàlla bu ma amoon man bu ma amoon.
Xam nga kii nii bëgg naa ñëw ci moom, ndax yaa ngi préparé pour Def fi benn concert fii ci théâtre Verdure, wala sax bu dul théâtre Verdure sax, nga xool benn place fii ci Mbàkke rek, lu mel ne gaar ba, nga samp fa sa pëjam, woo say fan suñu ñëw ngir nga mën a def sa concert.
Waaw, loolu moom yàgg naa koy préparé. Maa ngi koy préparé après tabaski, xam naa ci temps foofu tabaski bi lay nekk. Lendemain tabaski wala après lendemain Tabaski rek.
Wala nangam.
Waaw, après incha Allah su ma si paree rek, ñëpp dinañ ko lii, dinaa fexe ñëpp jot si, yaam gën a xam. Mais es bi moom dañu nekk di ci xalaat, pareeguñ, loolu moo tax. Suñ troupe bi nekk Kaolack ñu ngi may sonal naan ma tëggal foofu concert, ñu ñëw toj fa yooyu noonu. Mais mooy loolu, parce que tëgg concert.
Gars yi de ak noo mën a toj, ñoom dañuy toj rek.
Ñoom duñ Tabax duñ ko def.
Artistes yi. Waaw, dañuy toj rek.
Ñoom duñ mës a tabax.
Man mii de boo ko tëggee dinaa fa ñëw toj fa.
Maodo, maa ngi lay xaar. Waaw, maa ngi ciy xalaat bu baax daal. En tout cas xam naa incha Allah rek dinaa ko def.
Ah, macha Allah, am na solo. Ndax mën naa xam fi nga xamee maanaam rajo bii di Baol Média, nan nga def ba xam émission yor yoru ndaanaan yeeg yooyu noonu?
Waaw, émission bi moom wax dëgg Yàlla lu am solo la, lu am solo, parce que des fois dama man émission boo xamante ne.
Man xam nga lan moo ma si jaaxal? Yéen ay élèves ngeen te da ngeen di jàng. Léegi yéen bu ngeen demee ba ci école bi war a jàng, jël seen écouteur di déglu Baol Média, loolu moom mbaa di ngeen mokkal yéen?
Waaw, bien sûr. Parce que des fois prof bi la war a yor du ñëw, wala des fois nga grève, wala nga teel a wàcc ak yooyu noonu. Moo tax.
Nga daal di sàcc jàpp fréquence bi.
Waaw, sàcc si laa koy déglu ak yooyu noonu, wala des fois su ma teelee wàcc dem atelier, si laay jàppee rajo bi di déglu émission yeeg yooyu noonu.
Waaw, mais
Parce que man bépp émission boo xam dañ ciy invité artistes yi rek, man dama koy béggee, dama
artistes yeeg yooyu ndax yow da ngaa bëgg musique ndeysaan.
Artistes samay xarit lañ, ñëpp samay xarit lañ, samay am di jàmm lañ daal, macha Allah. Seen tur yi daal laay xaw a fàtte.
Waaw.
Maa ngi siy jégalu bu baax daal en tout cas.
Macha Allah, am na solo. 88 la 628 19 05, 88 628 81 08. Xam naa ne 8 minutes moo des ci temps bi ngir ñu mën a tàggatoo, waaye tàggatoo bu du tàqalikoo lay doon, ndax auditeurs yi ak auditrices yi ñu ngi ñuy teewloo fu waaye mën a nekk rek, ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax. Di nuyu yaa Coromar, sama yaay ju baax ji, yaa gàdd sekk, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax. Di nuyu Fatou Mbaye soldaaru Serigne Saliou, maire Ndiouka Mbaye, ak ki nga xamante ne nii mooy MC Fadal, di ko béggee bu baax a baax a baax, di béggee Baye Ngañ ak Baye Mor Mbaye, waa Thiali Mbaye Samb, ñoom ñëpp ñu ngi leen di béggee. Ku lim juum, waaye ku lu ko xam ne nii rek yaa ngi nii bàyyi xel ak foo mën a nekk. Maman Ndumbe Thiam nekk fii ci marché Mame Rama, Pa Jaxate, marché central bu Mbàkke Bawol, ñoom ñëpp ñu ngi leen di béggee bu baax a baax, di kontaan ci déglu bi ak bàyyi xel gi. Yaa Coro Fall moom it maa ngi koy béggee bu baax a baax, ak maire Biige Toob, Nday Toob, ay dañ ak ñoom ñëpp ñu ngi leen di kontaane lu bëree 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 bëri, ak maire Jong, di nuyu ñoom Tafa Thiam, ñoom Souley, di leen kontaane bu baax a baax. 88 la 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 81 08. Xam naa ne li des ci temps bi dañ koy tëje rek ci li nga xamante ne nii mooy ndax am na benn message ba nga xamante ne nii bëgg nga ko lancer pour ci yoon wi nga nekk nii ak ñi nga xamante ne nii ñooy say fans, ci yoon wi nga war a jëm, sa carrière musicale, ak ñi nga xamante ne nii bëgg nga ñu jàppale la ci ban fànn.
Waaw, bëgg naa ñu jàppale ma ci bépp côté, parce que fii kenn amul, kenn mënul, mais dañuy jéem rek. Waaw, bëgg naa ñu jàppale ma bu baax ci texte yi, ci génne son yi.
Gars yi daal bëgg nga ñuy bëgg nga ñuy fay studio bi daal.
côté yëpp daal en tout cas. Waaw, bëgg naa ko.
Parce que nag boo demee ba ci kanam nag, affaire bi day gën a métti, parce que da ngaa war di tëgg lu bit.
Waaw, bien sûr.
Waaw, xam nga tëgg lu bit rek dafa seer. Xam nga jamono ji moom yéen a ngi dugg ci internet bi rek daal di wut benn kii.
Waaw.
Waaye bu ngeen demee ba ci kanam da ngeen di tëgg lu bit.
Bit bi gën a moins cher ay 35 000.
Waaw, jàpp jàpp 40 000, dëgg la.
ay 40 000 Gën a yomb. Loolu la, te boo amul moyen yi mooy loolu. Day xaw a metti si yow.
Boo ci paree door a fay studio.
Waaw, boo paree bëgg a fay studio.
Ak ñoom seen xam nga lu ci mel ne ay featuring ak yooyu noonu.
Bëgg naa ko ma jàppale trop daal ba ma concert bi may préparé nii pour tëgg ko après tabaski, ma mën ko lii, ma mën ko valider.
Waaw, son yi ngay reprendre ci yu Aïda Samb yi, ndax mas nga ma mën nga ma cee mosal tuuti bala ñoo tàggatoo nag, ndax bëgg naa sa dégg sa voix normale.
Waaw.
Ate ñamal ma, ñamal ma waaye tuuti nag bala ñoo dem nag, ndax 5 minutes rek moo ma dese de. Ayca.
Lu la neex neex na ma, te loo bëgg bëgg naa ko, Bañ bëgguma man te loo bëgg bëgg naa ko, chéri.
Ndeysaan.
Bañ naa ko ba saa su ma tere ma bàyyi ko, man yow rekk laa miin, soo ma bàyyi man dinaa wet wet.
Ndeysaan.
Loo ma wax loolu lay def, mel ni papa ak i doomam, yow loo bëgg man ci laay dox, ci laay dox. Waaw, macha Allah. Ñu ko foofu rek.
Ndeysaan. Boobu de moom am na solo, mais Badolo bi nag dooma ñamal ci Badolo bi bala ñoo jeexal. Badolo Badolo rek lay doon. Boobu it war nga ko reprendre, xam naa bëgg naa nga doxalal ma ci tuuti rek, une minute rek, du bëri. Ñu daal di kii.
Koo fi defal lu baax te lu bon la lay fay.
Ndeysaan.
Koo fi defal lu baax te lu bon la lay fay. Àdduna sa xarit moom mën naa doon sa noon.
Billaay.
Tama ko ji teraanga mu fay ma lu bon. Li nga tàmbale pare go. Baadolo baadolo lay doon rek ba dee.
Billaay.
Jikko jaam lay dundee. Li nga tàmbale pare go. Baadolo baadolo lay doon rek ba dee. Defal naa la lu ne, teranga laa ko ji mu fay ma lu bon a bon, mu kolore laa ko ji mu fay ma lu bon a bon, mu teranga laa ko ji mu fay ma lu bon a bon, mu kolore laa ko ji mu fay ma lu bon a bon, mu fay ma. Àdduna sa xarit moom mën naa doon sa noon.
Billaay ndeysaan.
Sama ko ji teranga mu fay ma lu bon, li nga tàmbale pare go. Baadolo baadolo lay doon rek ba dee. Jikko jaam lay dundee. Li nga tàmbale pare ko. Baadolo baadolo lay doon rek ba dee. Defal naa la lu ne, teranga laa ko ji mu fay ma lu bon a bon, mu fay ma loore laa ko ji mu fay ma lu bon a bon, mu teranga laa ko ji mu fay ma lu bon a bon, mu kolore laa ko ji mu fay ma lu bon a bon, mu fay ma. Àdduna sa xarit moom mën naa doon sa noon.
Billaay ndeysaan.
Sama ko ji teranga mu fay ma lu bon, li nga tàmbale pare ko. Baadolo baadolo lay doon rek ba dee. Jikko jaam lay dundee. Waaw, macha Allah.
Macha Allah, am na solo. Pourquoi Aïda Samb nga suwaa ko bay reprendre ay son? Parce que lim nga fi lu war a mat quatre sons yoo xamante ne nii bind nga ko ba pare. Pourquoi Aïda Samb?
Waaw, c'est que Aïda Samb dama yàgg di déglu ay son daal. Neex ma torop, voix am neex ma. Parce que man dama bëgg nit kuy woy di yuuxu ci kaw.
Loolu moom la ñuy wooye Loolu la ñuy wooye octave.
Génne sa voix. Waaw, man loolu dama ko bëgg. Te maa ngi ciy liggéey bu baax.
Ci octave yi.
Waaw.
Borom baat bu kii de du ko def moom. Borom baat bu ndékkeegut.
Mooy sama classe bi.
Waaw, da ngay ndékki ba suur door koo mën a def octave. Moom la Wally Seck defaloon Papa Thione ca Grand Théâtre. Papa Thione di sëqat. Yàlla ko Yàlla yërëm.
Non, wax moom neexul, waaye ko Yàlla yërëm sunu papa jooju.
Ndeysaan.
Xare ko àjjana fi firdawsi.
Ndeysaan, am na solo. Xam naa ne kon dañ lay bàyyi nga daal di tàggatoo rek ba beneen yoon su ko defee, wala ñu njëkk ci Minaser rek. Mu daal di tàggatoo, nga daal di tàggatoo, bu ko defee ñu daal di tëj émission bi.
Waaw, ba tey.
ba beneen yoon.
Waaw, na bàyyi sama kilifa mu Tàggatoo, yaa ma gën a xam.
Waaw, kilifa gi, waaw. Kilifa gu mag gi mooy sunu kilifa ñun ñëpp.
Ëpp na xalaat de. Man ne maay kilifa gu ndaw gi.
Waaw, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Di wax ne wax dëgg sa Yàlla kontaan nañ ci émission bi. Neex na trop. To itam nekk na lu am solo. Di leen ñaanal fépp foo xam ne rek teg ngeen fa seen gët. Yàlla na suñu borom yeggale yéene ji. Wax dëgg sa Yàlla, yéen a ngi ci yoon te yéen a ngi doxal.
Jërëjëf.
Te li may wax naan yàlla na Yàlla xeeb doole rek ci jëfin gi. Ak ci wax yeeg kàddu yi, kàddu gu ci néew gu ne rek wala goo xam ne jaar na fu mu warta jaar rek, jàpp leen ne man la. Suñu borom matale na lépp. En tout cas di nuyuwaat ñi nga xam ne ñoo ñu doon déglu, di wax ne émission bi Biba Zou moo ko moomoon. Mais respect ak cër Tax na ñu ñëw toog fii itam accompagner ko ci lépp. Di nuyuwaat Modou bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Di nuyu sama chéri boy, sama xarit bopp muy mama Diaw. Moom wax dëgg si Yàlla nit ku ma bëgg la. Nit ku yéene. Chaque jour dama ne ko bàyyi naa aar bi, mu ne ma déedéet ba doo bàyyi, da nga ciy nekk. Maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Di wax ne daal yéen a ngi ci kanam, yoon waa ngi ci kanam.
Ndeysaan.
Ndaw ñaa ngi ci kanam, waaye kanam gi ñu jëm Yàlla nekk kanam gi gën ci ñun.
Amin waay, amin.
Kanam gi ñuy jaar Yàlla nekk kanam goo xam ne buñ ci jaaree kenn du wax ne accam.
Amin.
Di ko encouragé waat moom mii, di ko jaajëfal bu baax, di ko wax ne ko yaa ngi soog a nekk ci buntu aar. Yaa ngi moo bu fekkoon ne dañu ne aar 10 buntu la. Yow benn bi sax jëlagoo départ gi.
Ndeysaan.
Yaa ngi ci xaaj bi. Ma di ko wax ne ko góorgóorlu. Gën a la jàpp. Incha Allah rabi luñ ci mën dinañ ko def. Luñ ci mën ci loo xam ne suñ doole, muy suñu kàttan, muy suñu tànk, suñu cër. Lépp ñun dinañ ko dox.
Incha Allah.
Bëgg gaa yi itam ñëw jàppale ko bu baax a baax a baax. Nañu jàppale jeunes yi.
Am na ci solo.
Nañu ko jàppale bu baax a baax ndaxte bëgg na. Te nit nag bu bëggee da nga ñëw fekk si ko. Par rapport ak ki nga xam ne day bëgg ngir jaay taar. Moom dafa bëgg ngir Bawal.
Ndeysaan.
Kon nañ ko jàppale bu baax a baax a baax. Bawal nag jàppale xaw naa metti trop.
Trop trop.
Mais buñ ñu topp ñun artistes yi, ñun artistes yi bu ñu toppee rek ñun dañ ñoom du ñu jàppale. Ndax ñun ñoo mën a wax léegi tojaange pare di ci waat.
Dëgg la.
Ñoo la mën a ñëw tey jii ne la jàppale ñu, jàppale woon ñu nag saa dafa bon.
Dëgg la.
Ëllëgee ma amaat programme demaat.
Daal di ñëwaat.
Daal di ñëwaat. Ñun ay porteur de voix lañu. Ci wax la ñuy dox. Waaye léegi nag ci wax yooyu ci la ñuy juumee.
Dëgg la.
Mais bu leen ñu topp ci suñu jikko. Bu leen ñu topp ci yenn affaire. Serigne Saliou ku tedd, Serigne Saliou Mbacke mu tedd ma daana wax naan nit ku ne 10 jikko la am.
Nit ku nekk.
10 jikko la am.
Ndeysaan.
Waaye mu ne yow itam 10 jikko nga am. Mu ne 10 jikko yooyu mënut a ñàkk benn boo xam ne méngoo nga ak say jikko. Ma jël ko boole ko muy benn.
Dëgg la.
Kon nañu xool jikko yi nga xam ne méngoo na ak suñu yos yi. Ñu koy boole.
Ñu daal di ko booleel, ndeysaan.
Ñu daal di ànd.
Am na solo.
Ah, man daal maa ngi santaat bu baax.
Jërëjëf.
Di leen jaajëfal, di ziare bépp artiste bi nga xam ne moo di artiste comédien. Ñu ngi may demandé naan sa waay war na laa invité, ma ne leen nañu déglu rek.
Incha Allah.
Incha Allahu rabi dina baax.
Bu soobee Yàlla.
Jaajëfal bu baax a baax.
Incha Allah léppay baax. Jërë ngeen jëf. Kon ñu daal di bàyyi Bébé Zou rek mu daal di tëj jotaay bi, bu ko defee ñu daal di tàggatoo ak auditeurs yi ak auditrices yi. Sama artiste préféré, ayca.
Waaw, macha Allah, maa ngi nuyu ñëpp. Di leen sant, di leen gërëm, di nuyu auditrices yi ak auditeurs yi yëpp. Di la nuyu yow Modou Bale, di la sant, di la gërëm, di wax ne kontaan naa trop ci émission bi.
Jërëjëf, maa la gën a bég.
Di nuyu sama ménageur, macha Allah, macha Allah, aw ma fayam daal, yal na ko Yàlla fayal lépp lu mu bëgg, yal na ko Yàlla defal.
Nuyul ma sama élèves yi nag. Élèves Yaa ngi ci ban classe ni instant yi, ban classe ngay def nii?
Waa, dinañ ko dégg bu baax. Xam naa Première laay def, premier lycée. Waaw, maa ngi nuyu élèves yi yëpp, di nuyu ñoom Soxna Libaas, ñoom Cissé, ñoom Mariama, ñoom awma seen fay daal, en tout cas ñoom Xemes, ñoom ñëpp daal maa ngi leen di nuyu, ñoom Aminata sama xarit. Macha Allah, kooku moom sama xarit la moom, macha Allah, tout le temps ñooy ànd, tout le temps club gym fu ñu jëm ñooy ànd.
Aminata.
Mën naa ne nekkatuñu xarit, ay doomu nday lañ.
Ndeysaan.
Presque daanaka daal mën naa ne ay seex lañu. Buñ ma gisul moom lañ may laaj, moom it buñ ko gisul man lañ koy laaj.
Yow lañ koy laaj.
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax, macha Allah, nit ku baax la. Waa, di nuyu suñu waa kër yëpp, di nuyu suñu waa kër yëpp, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax ne awma seen fay.
Ndeysaan.
Di nuyu sama bàjjan, sama papa, sama yaay, ñëpp maa ngi leen di nuyu, sama mag bu góor bi. Jibi Njaay, maa ngi koy nuyu bu baax, kooku moom mën naa ne mooy sama idole si lépp, macha Allah.
Ndeysaan.
Waa, di nuyu ñoom Awa Diop, sama chéri Adama. Seen ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, waa sama chéri bu ñaawul boobu noonu, Adama Seen.
Am na solo.
Waa, di nuyu ñëpp daal, di nuyu Dëxa Fashion mi nekk fii nii Mbacke Bawol.
Dëxa.
Waaw, macha Allah, moom mooy def make-up yeeg.
Xam naa ko bu baax de. Waaw, moom de.
Pose xef yeeg, pose ongle yi, fashion yi ñoom Aram.
Jigéen bu fi rafet rek xanaa moo la monteel si xeetu guddi yi.
Waaw, moom ko defal nag ak ñoom kii. Turam bi laay fàtte, ñoom ñëpp daal maa ngi leen di nuyu. Ñoom Tam Fatou Gueye, Baara Fashion.
Del jàpp Del jàpp turi jàmbur yi nag.
Baara moom ku fi def peñe mulis bu rafet rek moom moo la ko defal. Ak xaaj yu rafet lay def, ay takk rasta, lépp lay def daal. Macha Allah. Maa ngi leen nuyu bu baax dëgg, heure bu sama kanam rafetee moom moo ko defal te duma fay dara.
Am na solo. Ndeysaan, c'est gratuit.
Ñoom Baara ñoo may defal peñe mulis, macha Allah, di ma leet ba ma rafet te duma fay dara.
Ndeysaan.
Ñoom ñëpp maa ngi leen sant daal di leen
Naa la booleeg si sa jama booy demati nga yóbbaale ko, waaye moom muuru lay def, ibaadu la yaakaar naa.
Baadu.
Ndeysaan.
Dëkk mi ngi defar ay saak, ay dàll yu aare, yu rafet.
Jërëjëf.
Macha Allah, moom mooy loolu.
Am na solo. Jërëjëf.
Aw ma seen fay daal. Di nuyu ñoom am di ñëpp daal.
Macha Allah. Jërëjëfati. Macha Allah, am na solo. Kullu koo xamante ne ni yaa ngi doon bàyyi xel émission Yoor Yooru Ndaanaan yi, 11h la woon ba 13h, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax, di nuyu auditeurs yi nga xamante ne ni jaar nañ fi ak auditrices yi, di leen kontaane bu baax a baax a baax, di leen wax ne cant ak ngërëm ñeel na leen. Ba suba ak jàmm ci waxtu wi, incha Allahu rabbi dinaa fi teewaat. Jërë ngeen jëf.